Laale woo ci, taxewoo ci. Loolu moo tax bés boo leen ñamoon neexaay boobu, di ngeen dox ci dëgg, di wax dëgg, nekk ci dëgg, di def dëgg. Loolu dara dax ko, mooy la conscience tranquille. Doomu aadama bu nekk war na góorgóorlu ci li mu nekk ba am ci conscience tranquille, ba nga xam ne bu ñuy jàpp sàcc yi, naafeq yi ak luubalkat yi, yow da ngay tëdd di nelaw ba heure bu la neex nga yeewu, fudd naan sab café, te xam ne àdduna du neex bañ fëgg sa buntu ne la kaay. Am na tarfatal ay na bu jóge fii boo xam ne yaa ko ne doññet jël te mu askan wee ko moom. Loolu dafa neex. Góorgóorlu leen ci di dox ci dëgg, di wax dëgg, nekk ci dëgg. Di ngeen am jàmm yaram, jàmm xel. Ku xool jëmm ji xam ne jëmm ji jàmm rek a nekk ci moom. Alhamdulilah. Musuma nelaw ba tiit, damay nelaw ba yandoor, te xam ne lu dul Yàlla góoma leneen, te xam ne sama loxo yi doomu aadama doxul Sénégal gu yor loxo yu ko gën a set. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ba Yàlla def ma ma bokk ci ñu gën a baax, ñu gën a dëggu, ñu gën a jub Sénégal. Dara toppewuñ ma ko, dara lu gën a tuuti ci tarfatal ay ni ci mbuudub Sénégal yoruma ko. Nee naa Sénégal ndey baax nañ, macha Allah, mais amul ku ci ndeyam jur doom ju ma musa jënd wala convaincre ma, corrompre ma, wala ma lekkal ko un franc. Waaw, ndey jooju juddugul Sénégal. Ndey joo xam ni jur na doom, doom jooju màgg ba corrompre ma wala convaincre ma wala jël ci man jox ma dërëmam, ma sàcc ko pour mu may defloo ay mbir. Ndey jooju juróogul, doom jooju juddugul Sénégal, ndey juróogu ko. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Lu koy def nag mooy damaa respecté sama ndey rek, xam ne sama ndey benn ndey gënu ko. Ma gëm ni sama ndey ki mu jur nii bu gënul kenn fii, kenn mënu koo gën. Donc moo tax duutuwuma, jaayuma, maccuma, cogguwuma, jàggewuma, topp ma ci kenn. Ma sama bopp laa gëm, Yàlla ak yonantu, jub, jubal, jubbanti, dëggal, jubal, leeral, loolu laa gëm. Donc nañuy dox ci loolu rek. Alhamdulilah, la machine judiciaire est déclenchée et en marche, macha Allah, mi ngi def liggéeyam. Ñun nag Yàlla dafa def ni ay Sénégalais lañ yoo xam ni topp ñu ci benn mumbaay. Dañuy jël jox la nga doxal, ñu may la jàmm, doxaloo ñu song la. Ñun noonu rek la ñuy doxee. Donc demuñu ci waawu kenn wala déetu kenn. Mollah Mollaawu Sénégal la, di nekkal fi Sénégal, Sénégal rek ñor ko. Tant que gars yi ñi ngi doxal ci yoon gi, Mollah danaan tekk, may leen jàmm, ñuy doxal ci jàmm, di doxal ci salaam. Bu gisee lu jaaduwul, lu jarul yoon, Mollah mel ni gaynde. Ndax lan? Ndax Sénégal a ko ñor, mu jàmmaarloog yow nag, defante lu mu ci am jël, ndax Sénégal rek ko ñor. Kon ñun Sénégal kese, moom cundung, moom dong, moom kepp. Sénégal moom cundung, moom dong, moom kepp. Jaar fas yéene jàmmaarloo ñoo xam ne ñu ci bëri dañoo bañ Sénégal, bëgguñu Sénégal, amuñu benn yéene bu rafet ci moom. Buñ ko jekkoo sàcc ko, buñ ko jekkoo fen ko, buñ ko jekkoo triande ko. Ñooñu nag ay dëmm lañ yoo xam ni jafaloon naa leen fi ay opération rëbb dëmm, topp leen fi, mayuma leen dara. Réew mi nag Yàlla daf ma cee may yoo xam ni li ma waxoon yépp a ngi feeñ. Képp ku ma tuddoon sa tur tey, justice mi ngi lay woo. Képp nag. Moo tax àdduna lu ma leen wax ne leen benn liveur prescient la. Luy liveur prescient mooy damaa jiitu sama jamono, damay wax loo xam ni il faut des années pour ngeen gis ko. Amul doomu aadama bu fi justice bi woowul boo xam ne tudduma turam. Moo tax gone yi kuñ tudd turam rek samay live la ñuy dem loqati na Mollah waxoon na rek. Dama ne ba àdduna ba Yàlla di lem suufam si ak asamaanam si, Mollah waxoon na rek ngay dégg. Mollah waxoon na rek rek ngay dégg. Duñ fi tudd nit justice woo ko te Mollah duñ ne Mollah waxoon na. Kon àdduna Yàlla moo ma may dëgg jooju, may dox ci dëgg, nekk ci dëgg ba tey jii. Dëgg jooju ba yowmal xiyaam Yàlla daf ma koy may. Ba yowmal xiyaam Yàlla daf may may dëgg jooju. Donc ñoo fi cité woon yëpp ñu ngi leen di woo ci justice bi. Moo tax ma ne tekk. Léegi nag Sénégal ci boppam ñoo may waxalaal. Waaw, Sénégal ci boppam ñoo may waxalaal, ñoo naan ma ñoom dañuy teg dara ñu ne Mollah waxoon na, Mollah tuddoon na kii, Mollah di dem jëli vidéo yi di dagg di tegaat. Donc loolu lépp luy wane ni mooy ay information yoo xam da nga ko yor mu dëgër këcc, nga wax ko gars yi te Yàlla rek tax. Àdduna fen loogu ma, àdduna fen loogu ma. L'une des rares personnes yi ñu mën a taxaw dagg ay affaire na Mollah waxoon na lii, non waxul lii, nañ ko vaar. L'une des rares personnes. Ak lu ma am ci noon ci ñi nga xam ne ñu bon ñi nga xam ne dama leen fi xeex, mais mënu luñ ma dara, ñoom ñëpp laay dugal ci kaso bi. Newoon naa la ku ma fi song di nga dugg kaso. Waaw, doo am jàmm.
Parce que man soldaaru Yàlla laa boo xam damay xeexal Yàlla rek, wutuma ci dara, gi séenuma ci dara, musuma ci lekk dara. Donc li nga xam ni lu ma lekk Yàllaa ma koy defal, loolu moo tax loo fi gis rek, ah, lii yëpp waxoon naa ko de, dinañ wuyu ji nag, ñëppay wuyu ji. Waaw, ñëpp ñooy wuyu ji, parce que munuñ. Waxoon naa leen ne Sénégal benn masse bu ndaw ñoo jàpp réew mi, séddoo ko, paccoo ko, di ko sàcc, di ko lekk. Benn gang la, benn gang. Loolu bokk naa ñu ko fi njëkk a wax ne Sénégal benn mafia organisée la bu ndaw, cercle restreint, ñooy toja alalu réew mi, di ko lekk, di ko séddoo. Gis ngeen ko, ñii ay woykat lañ, ñii nee nañ ay seen géwélu judd lañ, ñii ay fecckat lañ, ñii nee nañ politicien lañ, ñii ay cogg lañ, ñii ay jàgg lañ, ñii ñoo yor réew mi. Bu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaw, bu ñu lekkee jël yaxee jox ko seen cogg yeeg seen jàgg yi, ñu siiñaatu ko, seeñaatu ko, macc topp leen. Donc loolu noonu la Sénégal di doxee. Loolu mu nag yàgg naa ko résumé ci Sénégal na leen benn gang bu ndaw la, benn mafia organisée bu tuuti la, bu restreint seen cercle, ñoo xam ne après ñu nekk ci ñu leen wër nag doon ay cogg ak ay jàgg yoo xam ni ñoom matière bi la ñuy lekk wala des seen desit la ñuy dundee. Tey gis ngeen loolu, ñu justice di woo ñëpp, boo xoolee ay clan la, ay clan. Boo duggee ci Farba Ngom, da ngay mujjee ci, waxoon naa la waxu Farba Ngom. Farba Ngom Sénégal gii maa njëkk a wax ni jaaykatu suuf la. Day dem di dugg biir impôt domaine, ñu ko fay jox ay titre foncier, mu koy dem di ko jaayi, moom ak ki nga xam ne mooy Tahirou Sarr. Yaakaar naa ni Mollah Morgun, depuis ci l'affaire Adji Sarr Ousmane Sonko laa doon génne turu aji ki nga xam ne moom mooy Tahirou Sarr, naan leen mi ngi nekk en face impôt domaine, dafa doon dem ñu koy jox ay titre foncier muy dem di jaay. Ma tegal leen ci Farba Ngom. Adduna di dox, jamono ji soox ba ñu mujj mujjum jamono Yàlla won ni sama jàmbaar jii day ma yónni te dëgg rek a tax. Waxoon na leen ni kii nga xam ni moom mooy Farba Ngom ak ki nga xam ni moom mooy kii Samuel Sarr, Samuel, dégg nga Samuel Sarr, ki nga xam ne mooy kii Sarr, Seydou Sarr, dañuy jaay ay suuf. Tey jii leer na. Moo tax musuñu wax dara am luñ ci ragal, parce que dama ñun xam nañ li ñuy wax, te loolu yëpp depuis 2021 laa ko wax fii. Buñ mën a leen ne Seydou Sarr ak ki nga xam ne mooy Farba Ngom dañuy jaay ay suuf. Tahirou Seydou Sarr la tudd, Tahirou Seydou Sarr. Tey jii anañu ñi nga ca kaso ba, ndax lan? Suuf. Kon kañ lañ dem? 2021 ba 2025 lañ leen dóor ci suuf si ci kaso ba. Ñi naan Mollah day yàq ay gor, Mollah day tiile ay gor, fekk man xam naa ne ñooñu duñuy gor, saw fas sax moo leen gën. Gor bi mooy kii, garmi bi mooy kii. Jàmmarloog ab état, xeex ko ba mu jeex, ba loxoom yaa ngi nii ba léegi kenn mënul génne tarfatal ay ni ci preuve bu gën a ndaw ne mus naa ko jox 1 franc. Gor mi ngi nii, garmee ngi nii. Koo romb romb nga gor, ko romb romb nga garmi. Lu dul fen sos du amul, nit du la tegal ba jusqu'à l'extinction du soleil, nit du la tegal preuve bu gën a ndaw ne Mollah mus naa ko ger 1 franc. Kenn yabuma Sénégal, kenn yabuma Sénégal, kenn duma boole ci ñàkk fayda, nekkuma ci, doxuma ci. Am naa fulla fayda boo xam ni yabuñu ma gars yi, ñii di tëmbax tënjëx ji de Macky Sall à Sonko ak Diomaye, amul doomu aadama bu nekk ci nguur gii koo xam ne yab nga ma. Am fitu sax woo ma naan ma kaay ma fay la wala kaay ma jox la, kenn ñemewu ko fi, kenn ndey jurul doom bu ñemee lool ci man. Ndax am naa fulla, am naa fayda, gëm naa ni ñii bu ma leen gënul ndey mënuñu ma gën ndey, maa leen gën sax ndey nag, gën leen bàyyi, maa leen gën juddu, ndax ñooy sàcc sama alal, man musuma laalee seen dërëm. Moo tax jàmm jooju laa am, fierté boobu laa am ci sama bopp, ma gëm sama bopp, gëm ni doomu aadama doxul Sénégal bu ma gën. Bu Mollah Morgun yi bëri woon Sénégal, Sénégal jëm kanam, barke alxuraan, bu Yàlla wàccee woon ay Mollah Morgun biir Sénégal, billahi 1 million laa wax, Sénégal mel ni France, barke laa ilaha illallah. 1 million Mollah Morgun yu mel ni moom, détermination ni moom, fulla ni ñoom, fayda ni moom, Sénégal dem laa la wax, benn dëkk du ko tollool, du tolloog benn dëkk. Billahi laa koy wàcc àjjuma ji, wallahi wa taala. Boo Yàlla wàcce woon 100 Mollah, 1 million de Mollah Morgun laa Sénégal, kenn du ko téeti, kenn. Tubaab bi dinañ daw di immigré ji, di ñëw foofu dafa toog di liggéey, ndax ni ko réewam toll ak ngëm-ngëm gu mu am ak détermination bu mu am. Tey jii loolu yëpp leeraloon naa leen ko, muy Tahirou Seydou Sarr tey mi ngi ci kaso ba, Farba Ngom mi ngi ci kaso ba, ba ci ki nga xam ne sax moom mooy Samuel Sarr bi doon naa wax bateau pétrolier ba mu ca sottee ndox maak moom ak ñoom kii nii nu mu tuddati waajale Ba tey ji moom it ma nga ca kaso ba. Waxoon naa leen Moustapha Diop defal naa ko opération rëbb dem, day dugg ci kaso ba, day dugg ci kaso, dara mënu ko tere dugg ci kaso ba. Ma cuucu fay mii rëbbal dëmm naa ko, loo ko wax loolu amul. Ba muy dem Inde, ba ma naan sénégalais yi, ma cuucu fay ma ngay Inde, yóbbaale na procureur ya, yóbbaale na juge ya. Loolu yëpp tey jii leer na, mujj naa leer, parce que après gis nañ ni ndekete gars yi demoon nañ Inde, et cetera et cetera. Loolu lépp ci gémmiñ gii la génnee, moo ko wax sénégalais yi. Armement yi 45 milliards armement contraire, man mi maa ko génneel sénégalais, maa ko jox sénégalais. Nii la àdduna di doxee nag. Lépp lu ma leen wax ngeen ci teg seen bët di ko gis, parce que dama jege ña ko yor, jege ña fa ne, ba suñ jonn Yàlla tey la ñu seqoon démb ba léegi moom lañ seq tey. Kon ñun lu ñu gëm moom mooy jiital la, won la nga tegu ci yoon bi. Tant que mi ngi nice, moo laa du génn, parce que man lekkuma ci live yi. Am na ñoo xam ne foog ñu génn di live, parce que ci la ñuy lekk, ci la ñuy dund, ci la ñuy naan, ci la ñuy wut tur, ci la ñuy wut. Man lépp lu doomu aadama di wut rek am naa ko. Tur bu ma koy am du léegi. Mollah Morgun ñëpp ko xam, turu rappeur bu muy rap génn ak bokk kër gi, génne meilleur album de l'année, meilleure vente, bokk ci ñu dàq rap Sénégal, dàq bind Sénégal. Rappeur yabu ma, rappeur yabu ma Sénégal. Donc foofu bu foofu lañ xamee sama tur. Donc man siw damaa sonal sax, dama dem ba siw fépp fu ni cat la ñuy wax, làmmiñ làmmiñ, cat cat cat, parce que sama tur moom bu ma ne woon juux Taxaw Sénégal, da ngay gis junni doomu aadama, day mel ni man rek a fa ne. Loolu fépp fu ma dugg laa la, fu am ñaari nit, ñett, ma ñeenteel leen, ñu fàtte ñu fa nekk ñëpp di wax ci man. Loolu Yàlla moom moo ko def ci man. Fu ma dugg ñëpp bàyyi lépp topp ma. Loolu Yàlla moom moo ko def ci man, te du léegi. Loolu kon man ay tur wutuma ko. Loolu moo tax du may nekk koo xam ne damay ñëw saa su ne di leen laayfal. Bu fekkee nag combat am na, damay génn di xeex di xeex di xeex, bu jeexee ma rocceeku dem sama lijjanti leneen. Taluma sax loolu di toog di laaj suba ngoon guddeeg bëccëg. Loolu moom moo tax comme combat bi déterminant, xeex nañ ko, luñ ci war a def yëpp def nañ ko ci, ba am nañ ci ndam lu rëy, joué ci rôle yu incontournable, yu spécial, yu doomu aadama yi joué ci rôle laa wax, rôle ba bu ñuy jël pouvoir bi. Kon tey jii buñ ko jëlee, dañuy gunge gaay yi, luñ ci xam di leen ko wax, lépp nag di ko waxtaanee ci suuf. Bëri naa fi ñu fi nekk fii tey ci kaw, ñu ci bëri doon naa bokk naa ci seeni conseil, xaw ma ñeneen, mais bokk naa ci seen conseil. Bu ñuy def dara ñëw woo ma, laaj ma seen xalaat, ma wax ci samay xalaat. Defal lii, defal lii, defal lii, defal lii, dugal fii, defal nangam, xaaral ma dugal kii, xaaral ma nangam nangam. Donc loolu ñun dañoo nekk ci mbir yi ci fexe pour mu avancer, parce que nee naa leen bu échec bu amee fii, politicien dootu fi taxawati di wax. Kon ñii dañoo war a am réussite ci buñ amee réussite, Sénégal yëpp am réussite. Nit doo ko jiital pare di ñaan pour mu bañ a réussir. Ñii dañoo war a réussir, te ñu war a mën a réussir lañ, parce que dañoo am qualité bu ñi fi jóge amul woon. Te qualité boobu lañ soxla ci nguur, mooy lan? Bañ a sàcc alalu réew. Te ñële amuñu woon vergogne pour sàcc alalu réew yi. Ñee loo leen tagaloon dañ koy sàcc. Ñee amuñu woon jom, amuñu woon fulla, amuñu woon fay ba, mais dañoo manqué woon lu ñu naan humanisme, luy def nit. Ñoom ñee daf leen manqué woon. Moo tax ay dëmm laa leen mën a woowee, opération rëbb dëmm, parce que ay dëmm lañ. Loo leen tagal ñu lekk ko, loo leen tagal ñu ne ko warax yóbbu. Sàcc rek lañ fi nekkee woon. Ñii nag lu leen Yàlla dimbale moom mooy ñii duñu sàcc. Sonko du sàcc, Diomaye du sàcc. Donc ñooñu tuuti ak tuuti détermination rek dañuy dem, ak tuuti accompagnement rek dañuy dem. Parce que vraiment nit moom bu fekkee yow doo sàcc, kooku moom am nga qualité bu rëy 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 boo xam ni buñ ci jàppee rek dina dem kanam. Ñële nag dañoo dëmbe woon ba nga xam ni loo leen tagal ñu sàcc ko. Ñoo raw janaxu bajo, yàq rek, sàcc rek, sàcc rek. Sàcc nañu réew mi ba mu jeex tàkk, tëddee jigéen ya yóbbu Dubaay. Moo tax fu ne ni Dubaay moom vide na. Boo leen xoolee opération rëbb dëmm lu ci neex, ndeysaan résumé woon na lépp. Ab politicien lay topp, topp ko, topp ko, topp jigéen ñi muy tëddee, ñi muy jox suñu xaalis, ñu muy nangam, ñu muy yóbbu Dubaay. Ba tey jii opération rëbb dëmm jeex na, Dubaay googu jeex na, kenn dematu fa. Gisatoo leen ñu taxawaalu Dubaay te wër piscine, wër leen, yor xaalis bi, luy ay oto, taxawaalu, tambambaalu, gël yëpp a ngi biir Dakar. Ña daan taxawaalu di gëm seen boote, ñu leen di utiliser, di leen fay xaalis, ñoo ñëpp a ngi Dakar toog jom mi jaaxle naan réew mi daa lii, réew mi daa laa, réew mi dematul ak réew mi nangam. Ñoom ñoo dematul, Ndax ña doon sàcc suñu alal di leen ko jox, di leen tëddee ji Dubaï, di leen porte à porte, ñooñu ña nga ca kaso ba. Ñeneen ñi ñoom talatuñu loolu parce que nekkuñu ci jàmm. Kon réew mi foofu la toll. Kon justice di def liggéeyam nu mu waree, macha Allah. Parce que fan yii la passé, boo xoolee discours yi day développé wu. Ah, moo laa moom réew mi la fi nekkal. Am na jamono joo xam ni justice bi may moo leen woon jàmm de. Lu ma leen wax, mais gars yi def leen ay acte, justice bi yëngu leen. Mais non, mais nii bu leen bàyyi bandi fii ñuy taxawaalu. Dama leen sonaloon justice bi naan waaye mais cour de justice, mais yow lan mooy sa liggéey? Toog rek na yàmbalang. Xoolal, teg pression ba tey di haute cour de justice léegi mi ngi leen di indi, di leen teg, di leen taaj. Kon donc ñun lii rek lañ bëgg, réew mi jëm kanam rek, réew mi jëm kanam rek de. Man ma critiquer pour critiquer de, damay critiquer ngir mu changer, damay critiquer pour mu avancer. Critique du ma naw ma ay yoo xam dañoo yor seen en bañ gaa yi ñu déedéet. Damay critiquer pour mu changer. Bu ma neen butéel bi dafa vide, di critiquer, di critiquer ba nga def ci ndox, pare naa ca. Nga dugal ko ci frigo bi, pare naa ca. Donc justice bii si boppam sax man critiquer naa ko fii. Waxuma justice amul, dama ne def leen dara. Haute cour de justice, commencé leen juger gars yi, bu leen fi taxaw ban lan mooy seen njëriñ. Kon yéen a ñu gëmloo woon ni bu ñu demee ay élection ñu jox leen majorité pour ngeen tegal ñu haute cour de justice. Yéen a ñu waxoon ni boo leen fi toogee di ngeen ñu tegal justice. Boo leen ñu waxoon ni boo leen toogee di ngeen lijjanti Cour des comptes ñi mu épinglé woon. Yéen a ñu waxoon mu tàng jër ci réew mi. Live yàggul, mais tey jii waxatuma leen dara parce que haute cour de justice nga def liggéeyam, justice nga def liggéeyam, pôle judiciaire baa ngi def liggéeyam, ñëpp a ngi def seen liggéey. Kon nag moo laa ah li mu doon wax sotti na, am na, macha Allah. Kon nañ bàyyi gaa yi liggéey te ñu ngi koy def nu mu waree, macha Allah. Bàyyiwuñu xàjj, bàyyiwuñu seen. Sonko dugg ca, Jomaay dugg ca, amul kuddu, amul tànk, amul genou, amul benn dossier bu ñuy teg genou wala kuddu. Ku ñu fa fekk ngay teg genou, sa genou ba dañ koy damate. Ku ñu fa fekk nga ne damay teg kuddu, comme ni ko Macky Sall wax, dama dossier yoo xam dama ci teg kuddu, damm say loxo la ñu def sànni ca xaj. Donc foofu amul kuddu, amul genou, amul pied, amul blocage, ma ngay dox. Justice bi est en marche. Dem leen wuy ji, dërëm boo leen jël ci réew mi di ngeen ko wuy. Dem leen wuy ji, yéen a ko doon lekk te du seen alalu baay, du seen alalu yaay. Am ngeen xol bu bon boo xam ni réew Sénégal ak lu ñu am lu mu néew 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 da ngeen ko doon ne coppet yóbbu lekk ko yéene seeni caga ak a taxawaalu. Kon ñi nga xam ni gis ngeen leen ñëpp ñuy jaar haute cour de justice wala ñëpp ñuy jaar fi nga xam ne mooy pôle judiciaire bi, dégg ngeen yàgg naa fi tudd seen tur. Mamadou Ngom ñaa jàppuñu ko woon mu dem fay ji ay millions, bàyyi ko fa daw, tudd naa fi turam. Koo leen fi laal rek tudd naa fi turam fii ci opération Rëbb Dëmm ci amoon na fi bés. Tey ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Kon nag nii la war a doxalee, nii la war a demee, ñu koy teg ci temps ba mbiree jaar yoon. Bu leen nag réeree mbir, man nag dëgg moo ma ñor. Bu leen réeree mbir, ñëpp xam nañ li fi Macky Sall bàyyi, ñëpp xam nañ li fi Macky Sall def. Bàyyi na fi yàqu-yàqu, bàyyi na fi sàcc yu bon yu soxor yu sàcc say milliards yi milliards yi milliards, kaso ya tàng, mu jël fa nit yi di ko bokk di dugal ba mu fees teg, yëkkati ay fetal 45 milliards def ko armement, ñu koy tiire jox ko ay nervi ak ay taxawaalukat ñuy tiire sénégalais di leen rey. Comme le sénégalais est amnésique, il faut ñu leen di rappeler parce que damaa yaakaar dañoo commencé fàtte li fi Macky Sall defoon ci ñaaw téef, te loolu yàggul dara. Pour man nit warul taxaw sax naan day défendre Macky Sall dara ci dara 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 loo xam ni nit war na ko taxaw di ko défendre Macky Sall ndax ñaaw téef gi mu fi bàyyi. Am na doomu aadama yi nekk ci armeel yi, ay armement yu fi Macky Sall indiwoon ci 45 milliards armement moo leen fi jële, te ñu ngi ci armeel ya. Yomal xëyam dinañ ko teg na ko yow ñii arme bu leen rey, nan nga def ba yëkkati jël lu met 45 milliards armement jox ko recruter, yokkaat police ba, yokkaat gendarmerie ba, fu nekk nga dóor fa ay nit yu fees dell yu fa nekk loon, jox leen ay armement ñuy génn di tirer askan wi. Milliards yu mu sàcc yoo xam ni fii Ñoom Sonko ak Diomaye bu ñu ñëwee dañoo fekk kees yëpp vide. Waxoon naa leen ko avant ñoom ñuy wax, bu ñu ñëwee wax nañ la même chose. Kees yëpp vide. Kon rey say doom, videl kees ya, sàcc lépp, rawale, jël suuf si yëpp séddoo, dem seen yoon. Kooku ku leen saaga nga koy défendre, yow damaa yaakaar ni dangaa commencé di génn ci sa yoon ba nga newoon. Di leen fàttali Macky Sall du institution. Ba mu nekk institution, ku ne Macky Sall duul kaso ba nga jëm. Macky Sall nekkatul institution. Macky Sall benn tortionnaire la, benn criminel bu rey ay sénégalais, sàcc seen alal, daw dem ca dëkk naar ba toog fa, assuré derrière am. Kooku buñ doon saaga ndeyam ba ginnaawaati suba, sama yoon nekku ca. Man damay jàpp ne ab criminel la ñuy saaga, ab tortionnaire la ñuy saaga, ab malfaiteur la ñuy saaga, ak bande organisée malfaiteur la ñuy saaga. Loolu sama yoon du ci ne, duma ca yëy, duma ca yàppi. Comme Macky Sall nekkatul institution, benn procureur du autosaisir. Kan lañu procureur yàpp bay autosaisir ci koo xam ne man Mollah Morgun ñaata yoon lañ ma saaga? Mos ngeen dégg autorité procureur bu autosaisir? Macky Sall lu ma gënee ab simple sénégalais, ancien président France anamu du ñu mi ngi takk bracelet électronique, bëggoon équipe nationale Paris. Est-ce que gis ngeen ko ci stade bi? Sénégal rek moom mooy bureau bi toroxal ko, rey ko, yàq ko ba pare dem mu topp ci am benn yërmandem ci moom. France gii, ana Sarkozy? Newuloon ancien président, toppeewuñ ko. Te luñ ko toppee lan la? Ay Kadhafi, ay xaalis, jël ci moom xaalis rey ko. Anamu? Takku luñ ko bracelet électronique. Ban France moo am yërmande ci Sarkozy? Ban France mooy saaga ndey Sarkozy? Yenn français génn di jooy naa waru ko saaga. Na procureur autosaisir. Lu tax mu war a autosaisir? Lu tax mu war a autosaisir? Kañ la doon institution ba muy autosaisir? Kon procureur fépp chaque jour mu autosaisir, parce que bu rombee ñaari xale yi saagante ne sax dafay autosaisir kon. Mais c'est la même chose. Macky Sall du institution. Donc c'est pas au procureur de s'autosaisir. C'est un ancien président, amul benn institution bu muy représenté bu ñu war a protéger. Donc loolu procureur mu dul autosaisir. Loolu ku koy wax ab dof nga. Kon procureur fu mu rombee ñaari xale yi saagante ndey day autosaisir. Kon fu procureur déggee ñuy saaga Mollah Morgun dafa war a autosaisir. Kon fu procureur déggee ñuy saaga Ajaratu Ngom dafa war a autosaisir. Waaw, parce que Macky Sall gënu Ajaratu Ngom. Ajaratu Ngom du institution, Macky Sall du institution. Waaw, defut ñaaw tefam daw. Kon loolu waxi dof la, waxi dof. Macky Sall procureur du autosaisir. Buñ saagaa Macky Sall moom nañu porter plainte, kenn terewu ko. Avion yaa ngi nii, mi ngi naaw, dañ ko saaga, am na fu mu ko metti. Dama ne na ñëw wokku lu koy xasan, na ñëw porter plainte, c'est tout. Loolu rek la mun. Mais procureur yabul sénégalais naan day autosaisir au nom de Macky Sall. Pourquoi? Quelle connerie! Waxi dof yooyu bu mu ko dégg damay toog sama ma ne si Yàlla. Ñi ngi reefe ba léegi dañoo jàppee Macky Sall président. Procureur moom xam na liggéeyam, moo tax merci beaucoup. War na gis nga xam fal ñoo ñu xam seen bopp, xam seen liggéey. Gis nga ñooñu boo leen falee, non, da ngay am jàmm. Amuñu procureur ñàkk fayda de yoo xam ne internet bi moo leen di manipuler. Dem leen autosaisir, procureur bi daw jóg, faalewu leen, lijjantewu leen. Sénégal mi ngi doog am ay nitam, mi ngi doog am ay genre Mollah Morgun yu wow le dëgër bopp, taxaw, xam lu leen war, dara du leen manipuler. Ñi ngi nekk ci lu ñu nekk. Bu Sénégal doon yëngu bay daanu bay xëm, du tax mu ñu génn, parce que xam nañ seen liggéey. Moo tax ba ñu génnee dajaloo yenn pacifiens yu nax manipuler leen, xam nga chaque jour day am ak ñeneen dof yi fële ne ak waa kii naan na autosaisir, na procureur autosaisir. Xoolal fu mu toog la toog, faalewu leen sax, fu mu toog la toog. Ana procureur? Mos ngeen gis mu autosaisir? Ba ñu koy fenal naan procureur c'est autosaisi, procureur c'est autosaisi. Xoolal mi ngi fële toog. Comme yéen xamu leen seen bopp, xamu leen seen liggéey, xamu leen lu leen war. Moom xam na boppam, xam na liggéeyam, xam na lu ko war, te moom dina doxee ci noonu. Kon doxeewul ci seen i ay wala ay tentation, doxewul ci seen i yeewu di tox sa naan sa kii wala tox sa café na procureur autosaisir. Dama ne tëj leen seen gémmiñ ñu faw, dégluwu leen sax.
Xam na lu ko war, xam na liggéeyam, jàng na ko, nee na ar, jàng na ko ba ne ar toog ci. Du yéen a koy orienté de. Da ngeen di wax rek dem noppaliku. Yuuxu yëpp na autosaisir, lijjantiwu leen, faalewu leen, dem nañ ba kay feral naan ko autosaisir na, musul autosaisir. Parce que xam na liggéeyam. Kii institution, pourquoi mu war a autosaisir? Kon réew mi neex, ku saaga kenn rek kenn ki jóg autosaisir. Institution boo ko saaga dañuy autosaisir. Boo defee loo xam ni publiquement def nga ko, mais mu am mu mun a yàq loo xam ne pour ñëpp la, mun na autosaisir. Maanaam ma def loo xam ni waxuma institution, mais mun na lu ma def noonu mun na yàq loo xam ni Sénégal yëpp la mun a yàqal, foofu procureur mun na autosaisir. Mais diw saaga diw, procureur war a autosaisir, te kooku du institution, du tous. Nekkoon ancien président, tortionnaire, criminel, tueur, voleur, assassin. Procureur war a autosaisir, loolu fu mu am? Ban dëkk la am? Procureur kay xam fan la war a autosaisir pour dem jëli Macky Sall ñëw nokk ko ci kaso bi. Comme jëm jëli Macky Sall takkal ko bracelet électronique. Toog tegloo ko ci réew mi. Foofu la ñuy xaar procureur mu autosaisir. Mu autosaisir, ñu fexe ñu ñuy xoolee Macky Sall dugal ko ci réew mi, takkal ko bracelet électronique. Foofu laa man foofu laa xaar procureur. Mais procureur war a dem dàqe kenn ku saaga kee kaw saaga. Macky Sall bu soxlaa na institution, bu soxlaa bu dee dañ ko saaga na ñëw fii porter plainte comme ay moromam kese. Wala mu dem moom lañ saaga mu dem wuti ay avocat am ñu dem porter ji plainte. Lii mooy dëgg. Ku la waxul lii day kàcc. Ku la wax lool day kàcc. Léegi nag dëgg ji mooy lan? Mooy procureur bu waree autosaisir Macky Sall la ñu war a autosaisir indi ko fii ci crime yu mu def, ci délit yu mu def, ci alal gi ñu sàcc rawale ko, ci ay nitam yi ñuy jàpp di leen dugal ci kaso bi ñuy assumer ni sàcc nañ ay milliards te ñoom moom moo leen jëloon. Donc loolu lépp am na ci ay responsabilité. Ñu indi ko fii téye ko takkal ko bracelet électronique en attendant ñu lijjanti ko. Parce que ay nitam yëpp gàngam bi yëpp ñu ngi leen jàpp tëj leen ci kaso bi. Ba ci géwélu juddoom ma nga ca kaso ba. Ci ay nit yi tekkiwuloon dara yu ñuy def ay milliardaires jox leen ñu doon ay prête-nom ñëpp ñu ngi ci kaso ba. Donc ak ñii ñi ngi fay. Donc moom am na ay responsabilité ci ñii mu jël tegoon leen fa ñu sàcc lii yëpp te mu am te mu takk ci. Parce que waxoon naa leen ko ne leen amul benn marché boo xam ne dañ ko fiy jox nit wala mu sàcc alal Macky Sall bàyyi la noonu. Yàggoon naa leen ko wax, da ngay sàcc ay milliards mu woo la Mame Mbaye Niang ñu ne ko 45 milliards mu ne la kaay yor naa sa dossier, Cour des comptes génne ne da ngaa sàcc. Ci Mame Mbaye Niang bi joxoon naa exemple bi ne ko da ngaa sàcc Prodac bi, mu ne ko waaw man xam naa kayit yaa ngi nii, léegi xoolal loo may jox ci affaire yi. Munu ma laa dugal ci kaso bi, moo la dugal ci kaso bi takk parce que maa ngi yow sama yoon, léegi yow xoolal looy jël. Bu fekkee 45 milliards nga sàcc nga jox ko ci 25 milliards wala 30 milliards wala 12 milliards wala 19 milliards mu jël am lu mu kii mu bokkal gars yi ñu dugal kontam mu bàyyi la nga dem. Moo tax mu ne teg naa ci kudd yu mu teg kudd yëpp, ah am na ci ay kudd yu mu ci am. Dossier yu mu teg kudd am na ay kudd yu mu ca tibb. Donc nii la doon liggéeyee Macky Sall, yàgg naa leen ko wax ne nii lay liggéeyee. Amul kenn kuy sàcc koo xam ne Macky Sall dalay bàyyi noonu, dalay woo ba nga ñëw toog mu jël ci kudd ya mu teg dossier ya mu teg kudd mu tibb ci ak kuddam yu ko doy ne la acca yu ci des jël yóbbu. Noonu la ko mës a liggéeyee, amul kenn ku ko sàcc mu protéger la ci noonu. Day ci tibb ay kudd yu dëgër këcc, ay kudd yu wow, sottil boppam ba mu rafet mu ne la weccet ba demal ak moom. Nii la ko doon doxalee moom it. Donc yooyu yëpp waxoon naa ko fi, nii laa ko doon expliquer. Loolu moo tax mu leen doon protéger. Bu ci tegee concam jàppal ne dossier ba mu teg concam moom ci boppam takk na ca ndax tibb na ca. Boo sàccee dalay woo birom yuuxu wax ak loo wax lu muy wax ak yow ne la demal nga indil ma man nag sama paar mu dagg ca paaram yóbbu. Bu paree mu bàyyi la nga dem continuer. Voilà. Donc ngeen xamee ko noonu. Kon loolu yëpp am na. Donc ñi nga xam ni Mumbai moo leen yóbbu, day jàpp leen ni suñu juge yi ak suñu magistrat yi fëq yóbbuwu leen, ay waxi internet yóbbuwu leen, ay na ko autosaisir, na autosaisir taxul mu autosaisir. Samay xeet gii lañ wow koŋ dëgër këcc wow le dara fëqu leen. Lu ñu gëm rek lañ gëm, ci loolu lañ ne. Surtout nag ñu xam seen wareef, jàng ba ne ar xam lu leen war, xam ne ay mafia dugalu leen fa, ay taf yëngal dugalu leen fa, Mais loyauté moo leen fa dugal, dignité moo leen fa dugal. Donc ñooñu boo leen foogee ni toog ci internet bi naan procureur autosaisir mooy tax mu autosaisir, da nga nax sa bopp de. Ñii duñu Macky Sall yi de. Procureur Macky Sall yi ñoo doon toog fële. Gars yi bu ñu manipuler ne na autosaisir pour Mollah Morgun, na autosaisir, na ko dem jëli, na ko dem jëli. Procureur bi rek jóg ne ah xaaral ma dem jëli ji ko, xaaral ma dafa ko mandat d'arrêt international dafe. Moo tax ñoom ñëpp ci taqrib. Gis nga procureur yi fi mujj noonu yu salte yooyu ñu jël yaa sànni leen Tamba ak tasaare leen. Gis nga ñu yooyu yëpp lii la woon, ci internet bi lañ doon toog rek, kenn jóg ne na autosaisir rek, ñu jóg kan la ne nañu autosaisir, na ko saisir, mu dugg xoolal taqrib ci mbir amu ca dara. Waa APR ñoo fi newoon, nañ jëli Mollah Morgun, nañ ko jëli, nañ ko jëli, ba ma leen di wooye dañ koy jëli, dañ koy jëli, dañ koy jëli. Ba léegi maa ngi nii ku ma jëli, te xamoon naa ni day kàcc rek. Seen baay Macky Sall mënu ma jëli, seen maamaati maam mënu ma jëli, seen nijaay jàpp seen nijaay seen bu seen wujji peccor ko, ñoom ñëpp mënu ñoo jëli. Ku am ndam procureur gis nga nu ma ko gàccelee. Foofu la nekk naan da koy jëli ba bu fet dañ ko mujjee jël, moom lañ jëli, moom lañ jël, moom lañ jël ne ko donget wi cax ko mu set, nokk ko ca àll ba, ne ko defal foofu la jëli sa bopp. Ku ma bëgg a toroxal de di nga torox fii ci kaw réew mii, maa la wax loolu. Képp ku ma jéem a toroxal wala nga jéem ko, billaahi sa mujjantal du rafet, da ngay torox. Barke alxuraanul karim. Parce que yàlla moo ñu gën a jege suñu buumu xol, te xam na ni amul kuy dox Sénégal ku ma gën a bëgg Sénégal, te xam na ni amul kuy dox Sénégal ku gën a dëggu ci bëgg xeexal Sénégal ak bëgg Sénégal. Xam na ko moom, ndax moo ñu gën a jege suñu buumu xol. Gémmiñ nag yomb na, ku mu neex wax, mais fu Sénégal toll ci doomu aadama, loolu yàlla moo ko mun a natt. Kenn mënu ko wax ba génne ko ci gémmiñ, yàlla moo koy natt, moo xam ñi ne ñi woote jullit te dëggu ci ñoom ak ñu koy woote ci gémmiñ ak ñu koy jëfe. Benn sam benn bokk seeg sa morom. Yàlla moom xam na man fu ma Sénégal toll, moo tax ndam loolu dafa ma koy jox. Léegi nag procureur yoo doon toog ci internet bi, ñu leen di orienté, internet bi di leen orienté, demal saisir kii, demal auto saisir kii, ñooñu du ñooñu, ñooñu jëlee nañ leen fi. Ñi fi nekk c'est des magistrats dignes, loyal, yu bañ nekk nag bañkat nag, ñoo xam ne kenn du leen manipuler, kenn du leen foowee, dañoo indépendant, libre. Donc bu sama yoon new sax ci vidéo ba yàgg na, ay gars yi du bu leen wutal ay lay. Dama ne lay jaru ko. Non Azoura vidéo bi yàgg na, vidéo loolu yëpp ay ñàkk sax xandang la nan doon tey. Dama ne man mii nga xam ne damaa bàyyi sax daggal, mais tey ji bu ma daggaloon ndey Macky Sall tey jii nii dara munuluma ko. Bu boobaa Macky Sall mooy dem porter ji plainte, parce que saagawuma benn institution, soxlawul mu doon ay saaga bu yàgg ak saaga bu bees. Dama ne saagaal Macky Sall yow du institution, du tous, reykatu nit la, sàcckat la, bandi salte la, criminel la, assassin la, tortionnaire la, toroxal askanam la def daw. Donc boo doon wax ci moom, saaga woo institution, ab sénégalais nga saaga, un ancien président, comme ni ñu jàppee France, jàppee seen ancien président, nokkal ko bracelet électronique. Kon bandi buy daw la, bandi bu daw, un fugitif la, un fuyard la. Kon jàppale sénégalais fuyard nga bu sàcc bu daw moom nga saaga. Kooku procureur munu ci autosaisir ndax du benn institution. Te saaga ko yàqulul sénégalais yi dara, yàqul ci dund sénégalais yi dara. Donc leer na nañ, saaga ko du la indil dara. Ba àdduna di tukki, procureur du la autosaisir parce que du institution représenté tout fi tous, c'est un ancien président, tous représenté tout ko fi, tous, tous, nix nada, à part un assassin, un tueur. Te ñi moo fi dugg day soob di saal, mais na ñëw porter plainte Azoura, kenn terewu ko ko. Porte yaa ngi nii, aéroport nee na yambalang, am na njëgu billet, na dugg avion ñëw porter ko plainte, wax ji jeex. Kon kuy xaar tey ñu naan dañuy jàpp ay Azoura, dañ koy kii autosaisir, procureur du autosaisir, day autosaisir ci loo xam ni institution lay doon. Injure publique nag bu ngi fees dell Sénégal, injure publique. Dama ne booy dañuy saagante ndey, maire yi di saaga ndey, paa yi di saaga ndey. Bu doon loolu procureur na ñëw jël kër yëpp, vidé leen, dugal leen ci kaso yi. Bu leen ñu fontoo, ban kër amul saaga, ban mbedd amul saaga fii? Ah yéen fa ne procureur ñàkk na fay de toog naan day wër Sénégal, dëkk boo xam dëkk yëpp sax dañuy saagante ndey, mu toog fa naan day dàqante ay injure publique. Ci tribunal boobu sax am na ñu fa ñëw di saagante ndey. Tribunal boobu dugal ci tribunal suba ba guddi di nga fa dégg saaga ndey.
Dugal ci stade yi, suba bu guddi di nga fa dégg saaga ndey. Dugal xanaa xëy dugal xanaa jàkka yeeg jumaa yi wala église yi. Mbedd moomu sa buntu kër sax da ngay dégg ay boy yu saagante ay ndey. Kon procureur daal day toog nii rek, fu mu déggee saaga ndey rek ci kër yeeg partout day di autosaisir, di autosaisir. Kon na jàpp Sénégalais yëpp dugal ci kaso bi, bu dee loolu mooy liggéeyam. Lan mooy injure publique? Léegi internet moom moo fi am, nit ki di saaga nga koy dégg, mais gars yi dañuy saagante. Dafa am kuy saaga ñu koy dégg parce que ci internet la jaare, ak kuy saaga. Mais saaga saaga la. Yàlla nattul saaga internet bi ne Yàlla bindul ci Alxuraan ne saaga internet 10 bàkkaar la, saaga ci buntu kër yi 2 bàkkaar la. Yàlla bindul foofu, bindu ko ci Coran, bindu ko ci Injil, bindu ko ci Torah, bindu ko ci Bible bi. Amul fu Yàlla bind ne injure ba ngay saaga ci internet bi 1000 bàkkaar la, booy saaga ci buntu kër ga bu amul internet 2 bàkkaar la. Loolu amul fenn, amul fenn. Chaque jour nga dégg ñuy saaga Ousmane Sonko, lu muy recevoir ci saaga par jour kenn du ko fi recevoir Sénégal. Kon xanaa chaque jour procureur dem autosaisir, luñ koy saaga amul ku ñu koy saaga fi. Xanaa kon procureur day passer tout son temps à s'autosaisir parce que kee moo saaga Sonko, kee saaga de Sonko, kee saaga de Sonko, kee saaga de Sonko. Foofu loolu mooy liggéey. Kuñ saaga demal nga porter ji plainte, doo institution. Boo porté wul plainte, procureur du autosaisir. Boo saaga Salimata Diop, bu ko doyee moom, bu fekkee mën naa fayu mu fayu, bu ko mënul na dem autosaisir, c'est tout. Bu munee saaga na la saaga, bu ko mënul na dem porter ji plainte kese, loolu kese fi ne. Kon Macky Sall boo ko saaga, bu munee na dem porter ji plainte, bu mënul on avance. Mais procureur du ci autosaisir parce que du institution du tous, loolu kese la. Donc loolu jarul sax ay werante, ay saaga bu yàgg laa. Dama ne man nii laa la wax, dama bàyyiwul woon daggal yi moom foo ma nee Macky Sall dinaa way damay tëb lëmbal tëbbat lëmbal bu ndaw Issa jollole waay Macky damaa tuub, dama bàyyi yooyu. Kon heure bi maa ngi waay, maa ngi xar di teppi, di xar, di féey, di naan, di gàll, di yuut, di wàccu, di féey, di dugg ba fond, di mbëkk, di génnaat, di génn, di génne sama bopp, di duggaat, di dugg, di dugg ci biir baga, dugg foofu ma doon rek, di féey naan nii, di féey ci biir, di féey, di féey, tànk yi di lappi-lappi ci biir. Nga xam ne bu ma demee ba bugg soxla manqué air, ma génnaat sama bopp, xëcc duggaat. Mais damaa bàyyi saaga. Kon heure bi maa ngi koy def Macky Sall. Te tous rien nada. Ab bandi la, ab sàcc la, ab criminel la, ab tueur la, ab assassin la. Loo ko wax doyut. Ab raykatu nit la, loo ko wax doyut. Lii mooy dëgg. Dof rek koo koy défendre, wala nit bu fàtte démb. Kooku nan naan garab, koo gis muy non Macky Sall autosaisir, jox ko ay garabam mu naan, jox ko ay garabam mu naan, wérut. Procureur dañ ko fay teg pour muy autosaisir ci Macky Sall. Kuy Macky Sall? Un ancien président criminel, ñu jox ko liggéey mu war ko def, naan day toog fii naan day autosaisir ci ko saaga Macky Sall quoi. Ñoom lépp waa Macky Sall yi ñoo koy manipuler de. Waaw, ñoo fen rek la ñu mun. Ñoo xëy ne na autosaisir, autosaisir ba dugal yenn pastefien yoo xam ni xam nga rek bopp yi dafay des, ñu dugal leen ñu na autosaisir, na autosaisir, na autosaisir, ñu pare foofu nag. Waaw, mujj na autosaisir, mujj na autosaisir, ak ko ñëw mun a fen. Ñu jël procureur autosaisir loo ko force te waxul, yëgul, laalul. Non, mujj na ñu du génnaat ci télé. Finalement le procureur autosaisi, dof yi partagé. Finalement le procureur autosaisi, faalewu leen, lijjantiwu leen sax. Ñi ñoo may jàngal sama liggéey. Ma rey sama bopp ci fac droit bi, toj sama xorondong bi, jaar ci ENA gi, jaar ci magistrature ba ne xantang xantarang jaas toog. Gone yi nekk ci internet bi di ma jàngal sama métier quoi. Ci fan laa war a autosaisir ak fa ma war a autosaisir. Xanaa dañoo njogonal, bu njogonalee ba pare xam ne ay gone lañ rek, dañoo njogona loolu. Mais bu ñu leen joxee njogona ba njogona ba naan seen ndox ba dem sawi balaa ñoo tëddi, dinañ comprendre ni man ñoom yo jàng mënuñu ma jàngal sama métier.
Munuñu ma jàngal sama métier. Ku nekk sa métier xam nga ko, kenn du la ko jàngal. Tey jii loo doon ñëw fii naan danga may wax ci rap bi, munoo maa jàng rap. Boo defee punchline, mën naa ne punchline la. Boo defee next level, man la next level la. Boo defee name dropping, man la name dropping la. Boo defee punch style, man la lii punch style la. Boo defee 12 mesures, man la 12 mesures la. Boo defee 16 na ma 12, man la du 16, 12 la. Ndax dama mën sama métier, xam sama métier. Loo may jàngal ci sama métier? Mën ngaa toog fee di ma def sama métier ba pare nga bëgg ma cee jàngal, da ngay nax sa bopp. Sama métier la, mooy sama métier bu dama ko xam, maîtriser ko A ba Z. Soxlawul may compter. Boo fi defoon 12 mesures, ma sant la 16 nga def 12, boo ko dóoree rek man la lii 12 la wala lii 8 la. Ndax sama ko jàng. Boo dóoree caisse claire, man lii caisse claire la. Boo dóoree charleston, man lii charleston la. Boo dóoree grosse caisse, man lii grosse caisse la. Mélodie, mën na la jouer ma lii. Bu mélodie contretemps, man la non, fii dafa contretemps, xool nangam nangam, parce que ma ko maîtriser, sama métier la. Kon ni ma xamee sama métier, man maîtriser ko, téye ko, nga xam ne kenn mënu ma cee jàngal, noonu la procureur jàngee ba xam métier am. Léegi lenn rek moo fa def: loyauté, dignité, intégrité. Muy nekk ku jub, kuy jubal, kuy jubbanti, ku dëggu, ku intègre. Kon kooku mënoo ko jàngal tous. Xam na kañ lay autosaisir, du yow koy orienté ci say émotion, xam na fan la warta autosaisir. Kon soxlawul mu doon ay saaga bu yàgg ak saaga bu xomaat ak saaga bu bees. Dama ne Macky Sall, waaye yow da nga fekk ma tuub bàyyi saaga. Ne kon yow Macky Sall, yow xam nga ni fu ma tuddee sa tur, sa sant saaga ndey la. Macky Sall sa Macky Sall dafa am tur boo xam ni boo ko ci tegee tur ba mat. Foo tuddee Macky Sall war nga see teg saaga. Foo ko tuddee, parce que loolu la mérité. Kaña la. Foo ko gisee dañ mu boo leen gisee kaña dañ koy bàyyi mu romb. Lu tax ñu naan deew kaña? Da ngeen di jël ay kii toj leen bopp yi, rey leen. Gis nga toj leen bopp yooyu ngeen di wax ci kaña gi, di ko dàqe, di ko sotti ndox mu tàng, di ko dóor ay briques. Macky Sall loolu la mérité. Kon di yeewu di saaga ndey, yor sa kii kurusu saaga ndey, loolu la Macky Sall mérité. Comme nu nga naan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, noonu nga war a xëyee naan Macky Sall sa nangam taan ndey, Macky Sall sa nangam, ay saaga yu yeneen. Macky Sall tey moo ubbi yow Macky Sall tey dinaa nangam taan yow Macky Sall, yàlla na nga torox, Macky Sall yàlla na nga alku, Macky Sall yàlla na sa dang, Macky Sall nii yor sa chapelet d'insulte di ko def fajar boo yeewoo, di ko def 2 heures, di ko def 5 heures, di ko def 7 heures, di ko def 8 heures, nga ba pare nga koy wir. Boo jullee kii ba pare nga wirdu ko balaa ngaa tëddi. Macky Sall tey ma ubbi sa Macky Sall yaa nangam, yow Macky Sall, yow yaa, yow Macky Sall buñ tey ma tëbiri bi nii nga ko war a defee. Lii la mérité. Nga ciy def ay 100, ay 200, ay 500, ay 1000, moom la mérité. Boole ci ne di ko ñaanal yàlla na nga xalku, yàlla na nga xëy torox tottu, yàlla bul yor ñaar dërëm. Yow Macky Sall foo jublu yàlla bu fa yiw yàlla jublu. Macky Sall yàlla na nga gis ay bukki. Macky Sall yàlla na nga dee ci torox. Macky Sall yàlla na safara jahanama. Macky Sall booy dee yàlla na doon dee bu ñaaw bu metti, booy sukaraat bay faatu. Macky Sall yor sab chapelet de nii, waaw, chapelet d'insulte bu saf sap ak ay ñaan yu torox yu tar, loolu la mérité. Bu dee nit nga, mais nit mënul yeewu jëm naan ne procureur autosaisir quoi, parce que dafa saaga Macky Sall. Kii wér na. Macky Sall daa toroxul baayam. Boo xoolee ba xool, Macky Sall toroxulul baayam. Macky Sall fekkewul seen kër baay, baay ba tabax ko, mu wërale ko ay pneu, taal ko. Déedéet. Boo xoolee kii kooku noonu amul lenn lu ko Macky Sall day dégg rek ne amul benn dóor bu mu yëg. Da ngay xam ni kon kooku di wax loolu nag, ku saaga Macky Sall nga ne procureur autosaisir. Xoolal bu baax, kenn reyul waa këram. Xoolal bu baax, kenn taalu seen kër. Xoolal bu baax, kenn tiirewu leen fetal. Xoolal bu baax, gaañu wuñ ca. Xoolal bu baax, boo defu naa sax kaso dugguñu ko. Xoolal bu baax, dañuy bénéficier wu ci alalu Macky Sall. Wala xoolal baax, sàcckatu Macky Sall ñoo leen ci doon jox. Boo xoolee bu baax a baax ña koy kii, boo xool boo du kaso xëy na, wala rey ñu leen, wala rey ñu seen mbokk, wala taaluñu seen kër, wala kese. Mais ku am trace ci ñaawteef bi Macky Sall doon def, doo taxaw mukk naa ne waa ji na am ku ko saaga nga ne na autosaisir. Macky Sall mooy saytaane. Kañ nga gis nit di saaga seytaane yàlla di mer? Yàlla moo leen gën a dëggu, moo leen gën a jub.
Amul kuy saaga saytaane Yàlla di mer. Yàlla nee na nga muslu ci saytaane. Auzu billahi ngay dàq saytaane. Auzu billahi mina seytaane rajim nga dàq seytaane. Kon Macky Sall mooy seytaane, da nga ko war a dàq, da nga ko war a rëbb. Yàlla rëbb na seytaane. Nga xam ni Macky Sall taxawaayu seytaane la fi taxawee ci Sénégal. Kon boo jógee da nga ko war a rëbb. Kon rëbb Macky Sall mooy saaga ndeyam ba mu tàng jër nga rëbb ko. Boo ko defee di nga am tiyaaba. Parce que seytaane la taxawee woon fii. Jëfinu seytaane la fi def, toj réew mi, taal réew ma, toroxal askan wa, dem yoonam, sàcc alal ga dem yoonam. Waaw, kon ku baax boo yeewoo da nga ko war a ñaanal, Yàlla na dee ci lakkum xorom, Yàlla na torox. Alal gi mu sàcc ci ñun ak ñun ñu toroxalee, Yàlla na ko gis balaa moo dee, moom ak lu mu àndal ak lu ko jege. Gor du défendre Macky Sall. Gor ku diiñ bëgg réew du munul taxaw sax naan day défendre Macky Sall. Ñu koy défendre nag, c'est normal, dañ faa lekkee, naanee fa, jëriñoo fa, et cetera, def fa ay affaire. Yéen a ngi dégg sax coow yi sew sew sewaan yi ngeen di dégg fii, ay kii jox na kii, kii jox na kaa, kee jox na nangam, ñu nekk ci. Man nag ngeen baal ma, dama am fulla ak fayda. Man Sénégal ma ñor, am na yenn débat du ma ko déglu, du ma ko seetaan, du ma ko gis. Li may wax noonu, boo leen laajee Idi missionnaire dina leen ko wax. Du ma taal mukk portable di dugg ci yeneen live di xool lu ñu wax ak lu ñu wax, intéressé wu ma. Sama beneen cousin bi Ousseynou Sall daf ma ko wax ne ma man yow yaa ma jaaxal, bu ñu toogee fii ci kër gi nekk ba léegi musuma la gis nga ko ngay seetaan ay TikTok ngay seetaan ak, mais tu es très informé. Ma ne ko appel yi ngay dégg guddi ga tin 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 googu ngay dégg may wax ci biir, ñooñu ñooy ñi yor réew ma, ñooñu laay waxal, point. Te ñooñu lañ may wax loolu lu leer nañu, lu dëgër këcc la, loolu rek moo ma intéressé. Du ma dem juuti information dem ci sa ak nu ma bëgg Salimata yëpp respecté ko, du Salimata laa moo may joxee information. Fa muy jëlee information wala fa mu koy déggee, ña koy wax ba koy jox ñeneen ak ñeneen, foofu laay dem jëli lu may jëli, xam la ma xew ci lu xew ci réew ma, luy dox ci réew ma, dem toog ne tekk. Loolu nag wóllëre lañ séq nañ ko bu yàgg démb balaa tey, doon ay wóllëre. Bu ma soxlaa dara fa laay dem jëli ji ko. Donc man du ma seetaan dara ci internet bi, dara. Dinaay dégg nag ba nii may wax ak yow nii, barke alxuraanul karim, àjjuma ji seetaanuma Yérim Seck, seetaanuma ko, dégluwuma lu muy wax. Dégg naa daal ñiy wax nii, sama ñaari booy yi ne fii di ma wax naa non, xaw ma lan kii wax na ko, Adam Mbo wax na ko Yérim, mu ko mu génne benn kayit bu am xaalis, mu ne ko yónnee na ko, mu ne ko yónnee na ko fii, mu ne ko yónnee na ko faa. Damay toog ni na ci Yàlla, kon réew mi lépp xew na fi, yónnee na ko xaalis bi, mu xel ko, mu génne ko fii. Xaw ma lu teew lu xew, xaw ma lu xew, waaye xam naa ne daal lii lépp waxoon nañ ko, lii lépp waxoon nañ ko. Nit ñi dañuy ñëw jël xaalis di fay ñële, ñële di lekkante seen biir. Tey yi mbir ma kalaate na, gis nga leen, kii ngi naan maa kii sama xaj la woon, ñoom ñun man buñ ma attaqué xaj yi laay yónnee, xaj bi dem attaqué ji xaj. Ñoom dañoo amoon ay xaj, xaj yooyu nag yàgg naa ko wax ci internet ne man du ma tonton teg ay xaj, yàgg naa ko wax de. Boo seetloo sama combat bi yëpp damaa focusoon ci ñu am importance yi ñu doon défendre laa doon song, musuma songu xaj yi. Ñoom dañ doon wax naan dañuy yónni ay nit, ma leen ñii yëpp ay xaj lañ, dañuy dem ñu jox leen ay yàpp dog ñu yëy, ñu leen mbow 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 ñuy dem song ji, mbow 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 ñuy song kese, loolu lañ doon liggéey. Noonu ñu musuma leen perte loo sama temps. Waaw, kon nag noonu la doxee ba tey, musuma tal leen. Yérim mii ci ay dil ak ay fen maa ko njëkk a wax Sénégal. Sénégal xamal na day fen, dafa ko fenkat la, fenkat bu mag a mag bu international. International mooy Yérim Seck. Kuy fen moom ngay jàppale. Adduna bi yëpp da ko fen, buy añ day fen, buy reer day fen, buy ndékki day fen. Lii lay dundee moom, moom fen rek lay def, fen rek moom, loolu mooy dundam kese, moom mooy dundam. Ak te nii laa leen ko doon waxee ci Yérim Seck mii, parce que nee naa leen dugg na ma, ba mu duggee ñëw, man nag am naa fulla ak fayda boo xam ñoom kenn yabu ma. Xaw ma lan la, mais am na lu Yàlla def ci man boo xam ni gars yi ñimewuñ ma daal, duñ ma ñime. Xaw ma loolu nag Yàlla moo koy def, day jël rek def ci nit doo xam ni ñoom duñ ma ñime. Ñoo ne benn doomu aadama amul fit ñëw taxaw ne ma Mollah yow ak xool ma nii, xool ma quoi, xam Mollah nu mu yàgg doone bañkat ci rab ba suñ jonn Yàlla tey nga ñime am fit na Mollah dama bëgg nga defal ma lii, ma defal la lii.
Bu ma juddee ci sama ndey ba léegi musuma ko dégg. Mu juddoo ci sama ndey ba léegi musuma ko dégg, parce que mayuma ko nit. Ku ko njëkk a def, billaahi wallaahi doo ko dolleeti. Man Mollah, man mii toog, ku njëkk a taxaw xool ma, ma xool ko, mu ne ma yow Mollah damaa bugg nga defal ma lii, ma defal la lii, keroog nga koy gëj a def. Keroog di nga gedd sa àqu njureelu ndey. Barke alxuraan. Moo tax man moom ñimewuñ ma, dañ may juróom ñaari seen ay bant bant lañ may laale, bant bu gudd lañ may laale. Ba may def samay pexe, Yérim Seck na faret ñëw. Nee naa leen benn groupe lañ amoon, groupe ma infiltré leen, dugg ci groupe bi toog di leen déglu. Groupe ba sax après yàggul sax bu ci Yérim Seck génnee boppam, groupe ba ñëpp daw. Waxoon naa leen ko fii, ma ne leen infiltré naa leen, dugg Yérim Seck di wax waxi dof, ay l'homme pastefien, ay non. Maa leen wax terme boobu, maa leen ko waxoon avant mu koy wax sax, ay naa Sonko day paccal kaani, di diw lingom, di kii genre Sonko ñun comme ñun la mel, comme ñun la mel quoi. Yow dañuy jël def ñu ay bandi lañ, Sonko moom nga koy bëgg a protéger, mais Sonko ñun ñoo yem, day paccal kaani, di diw lingom dina. Après dem na ci biir jamono, jamono dox na, dox na pour ce terme là mu génnewaat ko. Te li ma leen wax ci affaire Adji Sarr Ousmane Sonko la woon, ma ne leen ma wax ci terme yi nu mu koy waxee noonu la ko génnaate. Même terme yi dafa dem ci ay émission, ah day paccal kaani mais di diw lingom, di day lekk xorom, ne nii la ko doon waxee. Mais dem leen laaj ko. Ba dama ko doon tuubloo, man gars yi dama leen doon tuubloo, day tuubloo tuub, xamul tuub. Dama fekk ñu yées bon jàpp waa ji song ñu ci bëri, dama leen tuubloo. Ñu mënul tuub dañoo daw. Parce que man sama idée laa lay forcer, man doo ma forcer sa idée. Ñu ci bëri dama leen a tuubloo, ñeneen ña dañoo mujjee daw. Te ñu ci bëri dama leen fekk ci biir ba poto poto ba ñu takk ci lépp ci xeex, di ñu xeex. Képp ku ma ci ne dang jàpp tey ci loxo tuubloo naa la, soit ma génn la ci mbir yi, soit ma noppi loola, soit nga seey ci affaire yi. Yérim ba ma ko waxee la ma ko war a wax pour mu nekk nit te bàyyi ki muy fenal ak ki muy sosal, ba mu sonnee ca mbir dafa daw dem. Paas boobu génn na ci, mais ba léegi mi ngi fii, mi ngi ci lu mu tuddati, mi ngi ci WhatsApp bi. Message am yi ba léegi mi ngi ci WhatsApp bi, ba léegi mi ngi ci WhatsApp bi. Ay livre am boobu la doon tibb di ma ko sànne, ay homo pastefien six, ay xawma chrétien six. Ma ne ko sawaay nekkal nit. Lu tax mu génn ci groupe boobu xam na, parce que saa yi ñëwoon di duul, ma ne ko Yérim fen nga war a bàyyi. Dama ko yàgg wax, te yàgg naa leen wax ci live ne Yérim dama koy man Mollah dama koy wax bëri bàyyi fen. Man leen foo leen déggee Yérim wax ba tudd sama tur, mus ngeen koo dégg. Te lu ma fi waxalul Yérim Seck amul ci àdduna. Saaga naa ndeyam, waxal naa ko fi gi lu ne, mais Yérim du ma jege du ma laal, du ma jege du ma laal. Boo ko fayoon 10 milliards ñi mu tudd sama tur. Livre am la bind ne maa dàq ëpp information Sénégal, tagg samay baaxu maam, lu ne mu wax ko ci rafet, foog ne moo téegal gaynde ga. Te bu mu koy bind xamuma ko. Ci affaire Adji Sarr bi bu ñu ne rek rofo, ma ne damay tuubloo waa ji, bu ma xoolee fen rek lay def, dama ne ko sérieux Yérim, mu ne ñëpp di dégg, ma ne ko fen rek ngay def, fen rek, fen rek. Yérim kañ ngay bàyyi fen? Yow gars grand, yow da ngay fen rek, ngay fen rek. Xam man dama hardcore nag. Bu ko defee gars yi woo ma ci voilà, bàyyi grand bi, grand bi ngay damat waaye grand bi ngay wàññi. Ma ne day fu mun a fen, fen rek lay def. Moo laa yor naa document quoi, xoolal Sonko moo laal booy bi. Ma ne ko ban booy? Non booy boobu faatu kii Gambien bi, mun ñu fekk ko ci corniche bi, ñu jàpp ko, ñu ko di rata ma pare. Ma ne ko waaw d'accord, yónnee ma document yi. Yaa ngi ko yor? Mu ne si si, yor naa PV bi, PV police bi quoi, foo xam ni bu ñu leen fekkee ci oto bi ci position bu garaaw, ñu jàpp leen gendarme yi, après jël carte d'identité Ousmane Sonko bi, jël carte d'identité ndaw si faatu xawma lan, ñu photocopier ko ak PV bi, lépp yor naa ko. Ma ne ko acca bismillah, jox ma ko, jox ma ko, yooyu dina ma intéressé de. Bu ñëwee Yérim ne foofu laa ko, loolu moo indi fen bi. Ñaar ñetti fan saa yu ma ñëwee, waa Yérim xanaa nga fàtte document bi, yónnee ma ko, yónnee ma ko, ah non si si naa la ko yónnee, non si si, non si si. Ba ma ca maaree ma ñëw ca biir groupe boobu ñu dugal ma la leen fu ma leen infiltré, ñëw toog di leen xaar. Bu ñëwee ma ne ko si Yérim bàyyil fen, Ana document ba? Ma ne ko bàyyil fen Yérim, bàyyil fen Yérim, encore bàyyil fen, bàyyil duul Yérim, yow fen rek ngay def. Amul Sénégal ku toogul fi déggul lu ma fi waxul ci Yérim. Saaga naa fi lu ne, wax naa ko ko, mais mos ngeen dégg Yérim tudd sama tur? Est-ce que mos ngeen dégg Yérim ne Mollah Morgun, à part livre bu mu bind ne il est très informé? Mos ngeen ko dégg? Te dégg ngeen ba tàyyi ma waxal ko lu ne. Mos ngeen dégg Yérim waxal ma? Gaa yabuñu ma nag. Fulla mooy jaay Dakar ba am. Wut leen fulla, fulla, wut leen fulla taxaw. Soxlawul ngay poosé bopp gaynde pour ñu ragal la. Soxlawul pour ngay poosé bopp gaynde pour nit di daw la. Fulla danga koy am. Boo ko amee, gars yi buñ la xoolee bant bu gudd lañ lay laalee. Waaye gis ngeen leen, ñu wutoon ay ñoo xam ne ñu jàngul nag. Souvent boo leen xoolee ñu ñuy utiliser, souvent jànguñu. Ñoo tax jàng dafa baax. Di wax ñëpp góorgóorlu leen ci jàng yi. Jàng nag mun ngeen jàngee nu ne, mais jàng leen, def leen dara ci bopp yi. Boo leen seetloo, 99% ñi gars yi di utiliser jànguñu. Ay dof yoo xam ni xaalis rek la ñuy gis, duñu xool, duñu xalaat, duñu analyser, jànguñu. Gars yi ñooñu lañ soxla, dañuy utiliser ñu jàngul ak tuuti lu ñu xam pour jël leen def leen ay bêtes sauvages, orienter seen instinct animal bi wala instinct reptilien bi, développé ko ba nga xam ne yónni leen ñu doon ay xaj. Waaw, yónni leen ñu doon ay xaj. Man taluma tontu ay xawma lan nee na da ngaa encaissé. Yooyu dégg naa ko depuis 1832. Yooyu amul sens. Nekkuma sax di tontu ci yooyu, surtout kan ma wax, kan ma wax sax moom ay waxam moo jarul dóoraate. Ka nga wax day fenalaate fépp la ki kooku bu amoon tey jii benn tarfatal ay nit ci encaissé da koy génne. Man taluma loolu. Man maa ngi ci état bi, ci kaw, ci kaw niveau kaw bi. Déjà tur bu nga utiliser rek, tur bu salte la boo xam ne fen nag sos ak te tur kii, xoolal kii mu def lii mu nangam nangam ñu encaissé. Ñooñu ci monde bu ñu nekk, man nekkuma fa, nekkuma foofu noonu. Dégg ah, voilà, awma temps boobu. Ñooñu loolu mooy seen dund, loolu la ñuy liggéey. Waaw, ñii waa ji di wax nii boo mun nga liir, man dama jéppi seen tur. Waaw, ki ngay ñii liir ni kii xaw ma lan ke ñooñu monde boobu la ñu nekk. Ñooñu jànguñu dara, new ci seen cerveau yi. Ñooñu la ñuy def ay xaj, ñoom la ñuy encaissé loo, ñoom la ñuy jox. Mu Yérim Seck bu ma ko tanewul, nan la may tànnee ba may encaissé? Yérim dooma xaram jooju noonu, nan laa koy encaissé? Man Yérim ma koy jox mu lekk? Xanaa ko Yérim tane. Dama ne man mun naa may Yérim mu lekk, mun naa ko may lekk bu xiifee. Bu ñëwoon sama kër, bu ma ko tëddaloo du tëdd ci lal ba. Yàlla toroxalu ma. Man maay mun naa may Yérim. Man xaw ma Yérim lan la am bay war a joxe ba ñu koy encaissé. Doomi xaram jooju nga xam tekkiwul dara, dara tekkiwul, yoru dara, fen rek lay def, cogg ak jàgg lay def. May encaissé, dañu la encaissé. Yérim te amul sax lu mu lekk. Barke alxuraan, lu mu lekk sax amu ko. Fen rek lay def, fen rek, fen rek lay dundee. Xaw ma kooku, man kooku bokk na ci ñu gën a torox Sénégal. Yoru dara, fen rek lay def. Gis nga Yérim, yàgg naa leen ko wax, jigéen la bëgg, fenkat la, day jàpp xale yi di leen nax, di leen fen, di leen tëddee, di leen sànni. Loolu man maa ko fi waxoon di. Yérim jigéen rek la bëgg, fen, foowee, tëddee, daw kese lay dundee, kese lay dundee. Foo fen la, tëddee, daw. Xool ñi jàngul, amuñu dara seen bopp yi, nekk ay dof, mu utiliser leen, du leen jox sax dara. Ay 1000 euros, ay 500 euros, ay 700 euros la leen di jox. Bu ko defee jox leen rek, ndeysaan, ñu doon ay xaj, ñu dressé leen, ñi saagalaat, ah ndeysaan. Xam nga loolu, xaw ma nan la ñuy naxee nit ci ay 1000 euros ki, ay 700 euros ki, mais mooy càgg ci sew si, mooy càgg ci sew si. C'est triste. Mais nag man moom dama man, c'est quand c'est important je parle. Et quand je parle aussi, il y a tout le monde qui m'écoute, il y a l'État qui m'écoute. Donc man am na ay débat yoo xam ni kenn musuma cee nekk te du ma ci nekk tey.
Mooy débat ay ñi jàngul yi toog fee werante seen biir, taf kii wax kee nangam nangam. Xam nga tey lu ñu xam ci Yérim mii, man maa ko déclenché, wax ko bu yàgg. Yérim gi après lañ gis muy takk ay jabar, jabar yi di daw ak jabar yi di dem ak et cetera et cetera. Voilà. Loolu donc chaque jour ngeen dégg ko de, chaque jour. Man ba encaissé gënee neex laa encaissé wul, te ba ma doon encaissé dëgg du Yérim moom laay encaissé. Ba ma doon encaissé dëgg dëgg dëgg, bu ma waroon encaissé du Yérim moom may encaissé loo, du yëg sax ni encaissé naa. Fat kon fa Yérim di dem ñu koy encaissé loo, foofu toll naa fu jamono neexee, toll naa foo xam ne ba ma fa demoon bëgg a encaissé 2 milliards, parce que xam nga réew mi am na ñoo xam boo leen 2 milliards. Tey gis ngeen Farba Ngom moo yor ay 1000 milliards. Farba Ngom la ñuy jàppe ak 200 terrain. Farba Ngom la ñuy jàppe ak ay milliards. Donc tey jii waxuma la Macky Sall rek, Farba Ngom jël 2 milliards jox ko Mollah Morgun, c'était facile. C'était facile pour mu def ko, est-ce que n'est-ce pas? Donc ay milliards yomb na foofu. Toll naa foo xam ne ci xeex bi, téye xeex bi, yor xeex bi, di véhiculer message yu gën a important, ay secret d'état. Kon foofu noonu fa mu gënoon neexe, bu ma bëggoon Yérim sax taluma ko, awuma jotam. Baayam fa muy dem foofu maa ko fa ëppoon valeur, foofu man lañ fa gënoon ragal, man lañ fa gënoon respecté. Donc bañ demoon ba war a encaissé, Yérim du ñu sa loxo, Yérim du ñu gis. Kon foofu la ñuy dem encaissé ji, foofu la ñuy dem encaissé ji, parce que am na ñaar ñu fi ñoo xam ne contacté nañ leen fi, ñu àdduna yëpp xam ne contacté nañ leen fi pour ñu ñëw ñu wax ak ñoom, jox leen lu ñu bëgg ci àdduna. Dégg man wax naa ko, Bowaa bii, Bowaa bi ngeen di dégg, Macky Sall proposé woon na ma fa, ma lànk. Bowaa, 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 terrain Almadi, bu ma koy wax kañ la? Terrain yi ngeen di dégg ñu naan terrain Almadi yii, man bu ma koy wax kañ la? Gars yi seede leen ni ban Adji Sarr Ousmane Sonko laa leen wax ni gars yi contacté nañ ma, dañ ma bëgg a jox terrain Bowaa Almadi. Mooy yi ngay dégg ci affaire waxu Amadou Sall ak ay ñoom Farba Ngom ak nangam nangam. Man bu ma koy wax kañ la? Ci da affaire Adji Sarr Ousmane Sonko boobu gars yi nga koy partagé te yéen xamu leen ko woon. Foofu laa ne, foofu ñoom wax nañ ma dañ ma bëgg a jox ci terrain yi, ma lànk bañ. Fii laa ko waxee ci live yi, mi ngi ci live yi. Lu ma wax mun naa ko waxaat. Moo tax des fois bu ma gisee yenn yi, yéen doo leen comprendre, mais man damay comprendre parce que j'étais au cerveau de ça, au milieu de ça, très informé. Léegi da ngeen di dégg ay technique Bowa 67 terrain ñu jox ko kii jox ko, damay toog di rek. Ah très bien, yéen a ngi koy seede. Almadi terrain kii, parce que j'étais au cœur, man xam naa lu mu demoon. Donc boobu ñu ngi may proposé ñoom Bowa boobu. Lu tax awma ci terrain Bowa ba mu jeex nag awma ci terrain, te pourtant bokkoon na ci proposition. Kaa ñu jox la 2 milliards, jox la deux, man milliard laa doon coûté, man coûté wu ma million, du ma moroomu Yérim. Ay milliards laa doon coûté ci maanaam ci balance politique bi, ay milliards laa doon jar. Ndax ni ma ne nu ma taxawee woon jàmmaarloog ñoom, nu ma doon xeexee, ay milliards laa doon jar, milliards. Du ma laal million, ay milliards laa doon jar. Moo tax musuñu ma proposé million, milliards lañ may musa proposé, milliards. Musuñu ma proposé million, ay milliards lañ ma doon proposé. Terrain Bowa, ma ñëw génne ko ne leen gars yi woo nañ ma di ma proposé terrain Bowa, ñëw nañ di ma proposé terrain Géejawaay Filaawo, ñëw nañ di ma proposé terrain kii bi kunun, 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 waaw, kunun, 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 genre tur yooyu la daal, kundul, kundu, kundun, kundun, xaw ma kundun. Nii laa ko waxee woon ci live yi, te boobu du tey de, yow du tey de. Ñëw nañ proposé ma terrain Bowa bii Almadi, ñëw nañ proposé ma terrain Géejawaay ca géej ga ca Filaawo, ñëw nañ proposé ma terrain kunun ak plus de 2 milliards. Ñoom ñu ngi may dégg, te bu ma koy wax du tey. Bu fekkoon loo xam dañoo daanu ba pare dem seen yoon ma koy wax, mais dama koy wax, bu ma koy wax ñoom ñi ngi ci nguur gi toog. Kunun, kunun, voilà. Bu may wax lii ci laay bi, ñoom ñi ngi ci nguur gi toog, yor nguur gi téye ko, ñu jàmmaarloog ñoom. Donc man ay milliards laay coûté. Sama puub sax moo gën a seer Yérim Seck, sama puub moo gën a seer bu Yérim Seck. Effet bu ma doon def ak doole bu ma amoon, puissance bu ma jàkkaarloog ñoom, sama puub kese moo gën a am valeur Jël sama puub dem jaayi ko Macky Sall moo ëpp valeur Yérim Seck bu ñëw. Boo jëloon sama puub teg ko ak Yérim Seck teg ko, Macky Sall na ko kii puubu Mollah la, Yérim a ngi nii, danaan jox leen ma puubu Mollah bi. Ma jéem cee def mystique wala ma jéem cee def dara, parce que kii man moo ma sonal, kii moo ma tere yàq samay nakk, kii moo ma fi nar a bokk na ci ñi ma nar a daane, kii moo nar a yëngal réew mi, kii moo nar a sama puub sax moo doon peser plus lourd même que jëmm Yérim bu taxaw. Donc ñun yooyu la ñu doon pro muy man, muy waxal naa ko ba tàyyi Pape Alé mi ngi may dégg te ci biir xeex ba ne muy man di Pape Alé, xaw ma keneen nag comme neex na mun nga jóg ne proposé nañ ma, mais du ma ne déedéet de, mais daal man gëwuma leen. Waaye daal ñii xam naa leen ñiñ proposé muy Pape Alé Niang, Mollah Morgun, ñii moom proposé nañ leen fii moo et merveille, moo et merveille. Pape Alé mi ngi may dégg, sama grand mi ngi may dégg, ndax day sa saa yu ma laay bu tëddee da koy seetaan ba mu jeex tàkk. Ñaar ñii mun naa sedde ci Yàlla ni nguuru Macky Sall woo na leen, proposé leen ay milliards Pape Alé Niang. Te waxoon naa ko fi ba ñu wooyee Pape Alé Niang, yàgg na ñu wooyee Pape Alé Niang ca kër ga, mu ñëw ca kër ga toog ak ñoom ñu koy proposé lu ne moo et merveille. Dafa lànk, nii laa ko waxee woon kër Macky Sall. Ba ñu jéemee ba mu sonn mu dëgër, ñi ñëw ci man mii bañ ma proposé moo et merveille la ñu proposé Pape Alé Niang lañ ma proposé tous rien naara. Dama leen focus 2024, le combat continue. Musuma ko fàtte, focus 2024, ñu ne man le combat continue. Tegaat ko ci bàcc, jàpp Macky Sall Dakar di ñambaan, jàpp APR di rajaxe, di bombardé, ñuy jommi toy jaxle ba ma ne leen dëññet nit ñu toogee woon dëju nit buy ma ne leen dëññet yëkkati sànni ca xaj bu maa ngi nii tey di wax. Donc man sama ginnaaw bandang, waaw, nii la mbir yi demee. Léegi nag le combat continue, ñu continuer mbir yi, nekk ci lu ñu nekk. Gars yi ñu ngi doxal nicement, nicement, nice, mi ngi rafet, mi ngi cool, mi ngi clean, mi ngi jekk. Gisu leen fi benn, nañ waxante dëgg rek, gisu leen fi benn loo xam ni lu ñuy génn naan dañ koy wax la. Moo tax boo xoolee live yëpp fan la ñu mujjee, à part wax li fi xewoon, lan ngay wax ay affaire yu ñu ay jigéen ak góor, ñoom ci loolu la ñu ne. Mais gars yi ñoom ñi ngi koy doxal de, pour wax dëgg rek ñi ngi doxal de, ñi ngi doxal de, wallaay billaay. Man nag duma ci géwélu kenn, wax naa leen ko, dëgg rek moo ma ñor, dëkk ak dëgg, ñaar yooyu, dëkk ak dëgg, sama dëkk sama dëgg, sama dëkk sama dëgg, ñaar yooyu mooy man ñaari parti la am, dëkk ak dëgg, dëkk ak dëgg, sama réew ak dëgg ji, dëgg ji bu Yàlla la, réew mi ñoo ko bokk, dëgg ak dëkk, dëgg ak dëkk laay dox, dëgg ak dëkk, yoonu dëgg ak dëkk kese. Waaw, kon gars yi ñoom ñi ngi ci lu ñu war a ne, ñi ngi xool nu ñu redresser économie bi, ñi ngi xool nu ñu apaiser tension climatique politique bi, tension bi climat politique bi, ñu ngi xool nu ñu ko defalee mu dal, ñu mun a liggéey. Justice mi ngi def liggéeyam, ñoom obstruer luñ ko, ñu ngi ko bàyyi muy liggéey. Donc fii amul lenn lu fi ñor bañ koy màcc, ñoom ñi ngi sëgg ci liggéey bi, ñu ngi ciy nekk, amul lu fi ñor bañ koy màcc. Moo tax boo leen yeewoo ba guddi, information yi lan lay doon, ay woo nañ kii, kii fay na lii, kii mu ñu dafa war a wuy ji yooyu. Te man yooyu nee naa leen bu xasee ba tegu ci raay ba, train buy daw duma ko commenté. Yàgg naa leen ko wax, train buy daw duma ko commenté, train bu dawul laay commenté, train bu ñëwul heure laay commenté, mais train buy daw duma ko commenté, parce que lan mooy waree fam daw. Kon train wu justice baa ngi daw en marche, duma ko commenté. Senti fa ngi liggéey liggéey, duma ko commenté. Pôle judiciaire yaa ngi ci seen liggéey, duma ko commenté. État bi ñu ngi ci seen liggéey li leen war, gisu leen fi benn scandale bu fi am lu ñu mun a gis nii teg ko loxo, wala ñoom ñi ay rawaleeg yooyu. Kon nag dañ leen di bàyyi ci seen liggéey, mi ngi rafet, mi ngi nice, mi ngi cool, mi ngi clean, mi ngi tranquille. Moo tax réew bi amuñu dara lu ñuy wax. Débat yëpp, débat yi ci lan lay tourner, ay kii sàcc na lii, kii jël na lii, kii yooyu moom résumé nañ ko ñun yàgg naa. Fii doo leen fi wookuñ fi waxut, doo leen fi wookuñ fi waxut de. 90% ci li fi ne wax naa ko pare. Ku weddi rek booy ñoom xam nañ ko.
Saa yu ñu waxee dara, dañuy xam nu ñuy def ba dugg sama live yi nga xam nu muy gudd yëpp, dañuy dem loqati li ma waxoon, dem dagg, dem monter. Kon booy ñoom xam nañ ni malaaka bi ñëw jaar na fi, wax na lépp. Boo déggee dara rek dama ci samay live, di nga ko fa fekk. Boo déggee tur rek dama ci samay live, di nga ko fekk. Point. Mais le gouvernement fait son boulot. Mi actuellement mi ngi liggéey, mi ngi ci, gisuma fa dara. Waaw, bu ma gisoon dara damay génn, yéen xam ngeen loolu. Yi ma fi génn di tàngal yëpp, damay lu may téye la te ko kaas di ci wax. Am na loo xam ne bu ma ko xeexee sax mu sotti, du ma ci génnaat di wax. Voilà, kon affaire bi leer na. Pour wax leen daal, bëri na xeex yoo xam ne mun naa ko xeex wax ko, mais après bu amee réussite soxlawul ma ñëw fu ñëw ci di ñëw di wax. Parce que gars yi itam dañuy déglu ñuy wax xam-xam. Man loolu moom moo neex, doo xam ni gars yi dañ leen di jox ay code yoo xam ni peut-être yéen da leen di raw. Mais Sonko dafay taxaw wax, ñëpp dégg ko, mu ne ñi ngi dox di dem, bu ñu jaarul yoon, wàcc yoon, delloo leen ñu ci yoon bi. Bu ñu wàccee yoon, delloo leen ñu ci yoon bi. Mais bu ñu nekkee ci yoon bi, bu ñu gestoo nañ leen gis. Bërki dem gis naa benn vidéo Abbas dem mooy fi ñuy jaay xar, ñu leen wax bu ñu wàccee yoon bi daf ñuy neex ngeen delloo ñu ci yoon bi. Boo leen gisee lu ngeen war a gis wala lu jaaru yoon, wax leen ñu ko. Bu leen am yooyu moom xam nañ ne moo laa moom da leen koy wax, xaw ma ñeneen, mais man moom dama leen koy wax moom ci nii mbaa ci nee, asamaan si di yëngu, suuf si di jaayu, du xotteeku, du tey damay wax lu ma gis. Man dara mënu ma teree wax lu ma gis moom. I'm a gangster, hardcore rappeur, underground, kaaskat, bañkat, amul lenn lu may tere wax ak ku mun a doon. Aw ma sens interdit fenn ci wax. Donc Abbas ne leen bu ñu jaarul yoon wala ngeen gis lu dul dëgg wala lu dul yoon wala ñu commencé réer ci yenn yi, wax leen ñu ko. Mais nag bu ñuy jaaralee mbiri yoon, boo leen ko yëgee, ànd leen ak ñun ci loolu. Man noonu laa mus a doxee, noonu laa mus a doxee. Lu Sonko wax, Abbas wax, keneen ak keneen, noonu laa mus a doxee. Buy jaar yoon tranquille, gars yi di liggéey, muy nice. Ma ci amee lu ma ci wax, wax ca ci suuf, muy nice. Bu jaarul yoon ca kaw, bu jaar yoon ci suuf laay waxee nag. Bu jaarul yoon ci suuf, mi ngi nice gars yi, waaw waaw, noonu la, lii lii la, lii laa la joxe si sama xalaat, yooyu yëpp ci suuf la. Bu jaarul yoon rek ma génn wili pande yuuxu ca kaw, mu defaru, ñu jaaral yoon. Bari na fi loo xam ne wax naa ci ba pare, mais dafa jaaraat yoon. Quand on parle de souveraineté, di wax yenn affaires yi, après ñu ñëw ne la ah yow gaayen nga jël benn contrat boo xam ne yàgg na, contrat boo xam ne baaxul ci réew ñu ñële naar yi bëgg a choisir suñu borom xam-xam yi, suñu intelligentsia sénégalaise bi, ñu bëgg ko rocci, jël suñu borom xam, suñu docteurs yi, nga yow yuuxu ne dañuy construire, dañ nekk di construire un petit pays, mënuñu jël suñu borom xam-xam yi, jël leen def leen brain drain, yóbbu leen, yuuxu, wax wax wax, affaire bi tàng jër, ñi ñu la comprendre yo, mais faale woo leen, yow am nga seen interlocuteur di dóor. Ba tey jii loolu tey jii salaw nice, nga gagné combat bi te doo ci boole di génn di jubilé, parce que defoo ko pour jubilé, defoo ko ba gagné ba pare génn wax lu ma la waxoon moom lañ ko def. Gis nga sama wax da nga non, man du ma def yooyu. Man damay xeex dara, di ko xeex, di ko xeex ba mu sotti calmement. Yow yaa dul xam ne man xam naa ne la may xeex sotti na, la ma bëggoon loolu la ñu def. Moo rocceeku ndànk dem sama yoon. Après sax damay gaañu ak ñoom après ne man bañuma leen, lii rek laa bëgg. Mun nañu dañuy def ab réew commencé di wax ay waxu, di wax ay waxu souveraineté, di wax waxu nangam, nga bëgg a jël sama ñetti borom xam-xam yi ma am, bëgg leen jox naaree sànni leen fa. Waaw, après gars bu ñu gisee wax ja dañoo rocciwaat affaire ba ndànk teg. Kan lañ fi gis mu ñu jël ko yóbbu ko ci naar ya? Kan koo leen fi gis? Ana contrat ba? Jàmm nee na ñooy. Kon loolu jël nañ ko dugal ko ci suuf ne nañ ko fàtteegum. Est-ce que tey bu xëy na bu moolaa amuloon wala ñetti moolaa yi nekk ci réew mi, kon réew mi day naax saay. Parce que man munuma jël dara rek ne ñii ñëpp ñii xam nañ lépp, mun nañ lépp, duñ def erreur, duñu juum. Man gëmuma lool. Dama gëm ne ñun ñooy ànd. Bu ma amee lu ma war a wax, dama la koy wax pour ñu changer mbir yi. Mais buñ ci paree taxuma may génn di si léegi di wax de. Samay wax lu am impact la. Kiy wax doful, jinne jotu ko, wër na àdduna toog jàng. Bu muy jàng waree dama jàng, te ba may jàngit bokk naa ci ñu dàqoon jàng. Ba may jàng, ñi may déglu bokk di nekk samay promotionnaire, ñi ngi fii di ma dégg, di ma déglu. Man ba may jàng bokk naa ci ñi dàq a jàng ci sama classe. Foo mës a jaar, bu ma benn rawee ñaar maa ci tegu, ku ma rawul dooma raw. Loolu Yàlla moo ma ko may. Rab bii ba ma ci duggee bokk naa ci ñi dàq bind.
Dàq bind laa la, dàq bind storytelling. Rappeur yaa ngi may déglu. Comme nu ma jaaree école, ñu ma doon ñu promotionnaire yaa ngi may déglu. Dama ne bokk fu ma jaar ci école bopp bii, bokk naa ci dàq jàng ci école yi. Classe bu ma mus a jaar, ñëpp xam ne ñes lañ may woowee ñes. Classe bu ma mus a jaar, samay promotionnaire xam nañ ma. Crack laa, crack ci jàng. Ba ma duggee ci rap bii, bokk naa ci crack yi ñu dàq bind Sénégal. Président sax da ko mujjee, da ko validé. Sama album, président da ko validé, taxaw di ko assuré, di ko wax ne bindkat la. Booy déglu sànganam, da ngay nekk ci film. Écriture image lay teg. Loolu président moo taxaw seede ko, le président de la République du Sénégal. Noonu la ko rappeurs yi xamee. Ci ñu bokk ñu dàq bind laa bokk man Mollah Morgun. Boroom xam-xam moo koy def. La may doon jàng nekk ci bopp. Fu ma dem ba ci live yi, ba mu ñëwee fekk naa fi 1000 nit, maay bopp liveur yi. Information yi gën a tàng ci mën nga koy déggee. Fépp fu ma dem nag, jàng ma bopp laa fa. Boroomi xam-xam bopp laa musa doon ci sama école. Rap bopp laa fa wane, bind kenn dàquma ko fii. Bokk naa ñu dàq bind Sénégal, cinq pour ñu dàq bind Sénégal. Ñu may déglu ñoom ñëpp a ngi may, rappeur yëpp a ngi may dégg. Doo wax naa ko fukki yoonu juróom, doo gis rappeur bu génn na non mënul bind. Bind kese laay def. Loolu nag bopp moo koy def. Ku amul bopp. Album bu ma bokk, Non Condoléance bu kër gi, mooy meilleur album de l'année, meilleure vente, écriture ak lépp. Ci lépp nag kenn laalu ko. Mooy album bu ma wanee sama empreinte fondamental ba ñëw, lépp film la, lépp bind, texte, imagé, écriture imagé. Pareil live bi ba ma ñëwee fii, maa ko révolutionné, tàngal ko, yéegal niveau bi, aj ko, yëngal réew mi, adduna bi yëpp xam Mollah Morgun. Bu ñu boo leen ma woowaatoon ci leneen rek, ma bu ma fa duggaatoon de, sama tur dangeen ko fay dégg. Même bu ma doon jógoon pour sàcc, dinaa bokk ñu dàq sàcc Sénégal. Bu ma jógoon ne damay sàcc laa la wax, dinaa bokk ñu dàq sàcc Sénégal. Bu ma jógoon pour bandi doon bandi, dinaa bokk bandi yi gën a rëy ci Sénégal, muy lu bon wala lu baax. Voilà, noonu laa musa. Loolu nag Yàlla moo ko def, Yàlla moo ko def, mooy am bopp, am cerveau ci analyser. Yàlla moo ko def ci man. Jàng sama nijaay sax bu bokk sama ndey ak baay, mu moo koy seede nii, di sama nijaay di Njaga Caam, kii ak sama yaay, kii sama yaay moo nàmp jox ko, muy kilifa bu rëy bu mag, moo ngi nii di ko seede. Jàng bokk naa ci dàqoon jàng ci fu ma mus a jaar. Rap bokk naa ci dàqa rap fu ma mus a jaar. Activisme bii nii, engagement politique bii nii, live amul liveur bu ma gën a tàng, bu ma gën a déterminant ci engagement. Bu ma ñëwee ci live yi, ñoo ma fa fekk ak ñëpp ay ñëw di ma seetaan, ñëpp. Amul liveur bu taxawul seetaan ma, amul sénégalais bu taxawul seetaan ma. Donc bu ñu demoon feneen tamit, foofu da ngeen fay dégg Mollah Morgun. Loolu Yàlla moo ko def, par force da nga ko fay dégg. Len daal laa xam ne munuma ci dara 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 te fooyewu ma ko, muy football. Munuma ci dara, football boobu munuma ci dara. Moo fa demoon tey jii maa ca gën a nul. Moo tax ca la may yëngu football bokk ca. Voilà, gauche laa boo xam ne dara xaw ma ko, gàjj gojjaate daal xam naa ko, gojji gojji dàqe gojji kajj tànk yooyu moom mun naa ko. Waaw, bu dee dëggu pareil, sama lépp laa ciy joxe, lépp laa ciy joxe. Waaye daal leen moom xam naa ko, nguur gi ñu ngi doxal, moo tax kenn mun a leen waxal dara. Loo leen waxal da ngay kàcc. Ñële amuñu benn élément bu ñuy yàqee. Nguur gi ñu ngi dox, ñu ngi doxal, mi ngi nice. Man nag nee naa leen du ma noonu nguur gi, maa leen gën a jege nguur gi de. Si lu ngeen xamul, nguur gii nii toog fi tey, Sonko ak Diomaye, maa leen gën a jege de. Fuuf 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 nag, fuuf maa leen gën a jege fuuf. Dama leen takk rip, takk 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 pour ma seedeel leen loolu. Dama leen takk, samay nit rek a ci ne, samay doomu nday rek a ci ne, ñoom ñëpp kaw ba géew. 80% yi damay wax ak ñoom, dañuy bindante di waxtaan, ma leen jox samay xalaat ci lu ma gis. Donc buy rafet, man moom amu benn problème, parce que damaa bëgg Sonko ak Diomaye réussir, te incha Allah gëm naa ne dinañ réussir, parce que lu gën a jafe ci sénégalais, ñoom loolu la leen Yàlla may, mooy du ñu sàcc. Déglu leen de, dama lu gën a jafe ci sénégalais, ñoom loolu la leen Yàlla may, du ñu sàcc.
Te ñun dañ leen fal fii pour ñu bañ a sàcc, jaarale mbir yoon. Kon ñun ñëpp dañoo war a sant Yàlla. Loolu mooy maladie sénégalais, sàcc. Boo tegee sénégalais, ñu ne la du sàcc, bindal 20%. Ñu ne la côté sàcc day sàcc, bindal 80%. Bu sàccul nga tijji ci 80 bi yokk fële. Examen la rek, mais balaa ñoo dem ci examen bi, sénégalais bi nga ko yóbbu ci examen ci sàcc, bindal fii 20%. Bindal ba ñu teg benn affaire, ñu ah portable baa ngi nii, ñu ne sénégalais baa ngi nii, ñu ne ah day sàcc wala du sàcc, ñu wala moo la kii day sàcc wala du sàcc. Balaa moo ñëw nga bind 20% day sàcc, 80, non, 20% naru ko sàcc, naru sàcc portable bi, 80% dama ragal dina ko sàcc. Ñu ne aca ñu dugal waa ji, nga toog ngeen di waxtaan, ngeen def lu ngeen def, ngeen xool boo def nag donget la koy def yóbbu. Donc mooy maladie sénégalais, bul ko waatal. Donc buñ demee ba am ay njiit yoo xam du ñu sàcc, ba pare di dàq ñiy sàcc, di nangu lu ñu sàcc, ah loolu am nañ lu rëy lu rëy loo xam ne loolu mooy chance su tubaab yi. Seen réew yi dañoo defaru ndax ñu ñu am du ñu sàcc, wala même bu ñuy sàcc sax du doon dara. Ñii moom dañ lay sàcc ba lekk la day sa karaw, ndax ku lekk bopp day karaw, dañ lay sàcc ba lekk lépp, wan lépp la ñuy wan comme cobra, day karaw gi lépp la fay def sauf karaw. Ku lekk bopp nag di nga day karaw. Lii la li ñu fi jóge, noonu la ñuy def. Donc ñun lu ñu am nii, loolu moo tax ñëpp am espoir ni mbir yi day dox. Man noonu laa ko amee à 100%, parce que li gën a jafe ci sénégalais lañu am mooy du ñu sàcc. Sénégalais dañuy sàcc ci jumaa, dañuy sàcc ci jàkka, dañuy sàcc ci église, dañuy sàcc ci marché, dañuy sàcc ci accident. Accident oto yi ne rëll, ñëpp dee, ñoom ñu dugg fa war a wër néew yi génne leen, ñuy wër portable néew yi. Gis ngeen ko fi, accident laa la wax, Sénégal accident rëll, ñëpp dee. Au lieu ñu rocci néew yi, ñuy rocci néew yi di palper seen poche yi pour xool luñ sàcce seen portable yi. Kon sàcc fépp lañ koy defee, ci armel, ci bàmmeel sax dañuy gas néew ba sàcc. Sàcc bàmmeel, néew bu ñu suul nga gas ko sàcc tiisi ba, perkaal ba, nga gas ko sàcc karaw ba, nga gas ko sàcc yax ba. Kon kuy sàcc bay sàcc ci biir armel, bay gas néew di sàcc ci moom, kooku du bàyyi dara. Boo leen duggee ci jumaa ji, buñ la mënee sàcc, ñu sàcc sa portable, nga génn sa dàll fekk ñu sàcc sa dàll, nga teg sa portable ñu sàcc portable ba, ñooñu duñu bàyyi dara. Ci hôpital yi dañuy sàcc, ci kaso yi dañuy sàcc, ci bàmmeel yi dañuy sàcc néew yi, sàcc cëru néew yi, sàcc weewu néew yi, sàcc tànk néew yi, sàcc kii néew yi, nu mu tuddati, malaanu néew yi. Donc ñooñu dañ bàyyi dara. Kon bu ñu amee njiit yoo xam ni ci ñooñu la ñu génnee dëgg, jub, nekkuñu ay sàcc, te Sénégal lu fi mës a nekk ci régime yépp sàcc lañ, ah kooku sant Yàlla la, kooku am sant Yàlla la. Waaw, yàgg ngeen gis ay accident ñuy palper néew yi di xool nu ñu leen sàccee. Kon foofu moom moo tax sénégalais yi dañoo ragal sàcc yi, lañ gën a ragal que Yàlla. Loolu tax ñu sàcc ko. Lu ñu gis luy dox ñu sàcc ko, lu ñu gis ñuy dox ñu sàcc ko. Dugg naa ci taxi, dugal fi sama portable, nu ma toogee nii ndekete portable ba daanu na ba dugg ci diggante bunt bi ak chaise bu ma toog, portable foofu la ñu waxu. 3 fan may woo, may woote, muy sone. Ñeenteel ba xam naa waa ji mi ngi dégg sonnerie bi ci kii bi ci oto bi te xamul fan la. Ñeenteel fois ba tin tin tin, boîte vocale laa man ne lay lay yóbbu na ko. Waaw, ma ne yóbbu na ko. Waaw, damaa xamoon ne duma ci jot nag. Ma ne xaaral premier jour muy sonné rek, ma ne ah kon waa ji bu ko gisee xam naa. Deuxième jour muy sonné rek, troisième jour muy sonné rek, quatrième jour ma ne xaaral ma tànte, ma tànte rek, ma ne vous êtes entré sur la boîte vocale, ma ne yóbbu na ko. Xam naa day dégg muy sonné ci taxi ba xam ko. Donc comme sàcc moom comme ndox mu ñuy naan la Sénégal, boo ci amee régime yu fi jaar yëpp sàcc ay milliards lañ def.
Kon boo ci amee ay njiit yu dul sàcc ba pare di dàq sàcc yi, di nangu palper sàcc yi, di leen fëgg, di leen fëggatu, di génn xaalis bi, di leen nokk ci kaso yi, kooku sant Yàlla la. Kon nañ sant ñun bokk ñun ñëpp booloo sant suñu borom subhanahu wa taala bam ñu baaxee Sonko ak Jomaay, ñu doon ay gor, ay garme yoo xam ne duñu sàcc, te ku leen jege du sàcc, te ku ñu jël du sàcc, te ku fi sàcc tey nga dee. Kuddu rek boo ko fi sàccee laa la wax, kuddu kese boo ko fi jëlee sa bàmmeel moom boo ba yaboo nga dem gas ko ne ici repose, ndax doo jàmm doo ko fi amati. Donc loolu sant Yàlla la, loo xam musuñu koo am. Donc loolu moo tax ñu am yaqiin, am yëg-yëg ci suñu xol ne réew mi dina changer incha allah. Voilà, ña sàccoon ñi ngi leen di palper, di leen futti, di leen wulli, génne xaalis ba, mais ñi fi toog ñoom sàcc waxuñu ci dara dara dara. Donc muy loo xam ne macha allah ñëpp a ngi ñëw di seede. Gis nga ku nekk nga waaw, ñëpp a ngi ne waa ji nee na sama père Seydina Ousmane Dramé nee na si tu oublies ton portable dans une mosquée, c'est fini pour toi. Te mosquée, ah mosquée. Et si tu oublies ton portable aussi dans une église, c'est fini pour toi. Accident laa la wax grand, man accident rond point foofu lu mu tuddati ci kii poste Médina quoi, Médina poste bi am na benn rond point. Weeru koor grand, weeru koor ma jógee ay défoncé di wàcc pour ñibbi, fu car rapide di taxaw noonu, parce que car rapide foog naa foofu xaw ma poste la wala juma wala je me rappelle plus, am ay barrière quoi. Car rapide foofu la ñuy taxaw pour dem ay Médina, ay benn tali, ma waroon ñibbi benn tali quoi. Weeru koor ay 4 heures, dëkk bi tàng metti, wallaay ma gis benn accident. Xam nga dañuy njëkkante, moto bi la oto bi yanu, moto bi la oto waa ji ci kaw nga koy gis, moto bi jaar gauche ba jaar droite, waa ji daanu ne bum. Wallahi fu ñuy ñëw di taxaw noonu pour jéem a waa ji xaw ma dee na xaw ma deewul naka sàcc nañ fa portable am. Diggante bi muy daanu ak bu ñuy sàcc portable am, nit munu, man munu ma comprendre. Waa ji tamit moom mi nga tëdd sa portable, sama portable mi nga tëdd de, tàllul boppam sax ne sama portable, sama portable, nu muy waxee portable sax yeggul. Wallahi ba man waaye mais ana gars yi yóbbu nañ portable. Ma ne laa ñi sadik nañ de, billahi laa nit ki toll ci dund ak dee ñu sàcc portable am. Accident weeru koor laa la wax de grand, weeru koor, weeru koor, accident moto, nit ki toll ci dund ak dee nga sàcc portable ba. Te xam naa ko sàcc taxawul foofu, jël na rek dem yoonam. Naan waa ji bi muy yuuxu portable laa ne oh shit. Kon te nga war ko faa fekk sax may ko portable, nga sàcc portable am. Donc grand, ñun ñëpp xam nañu réew mi nu mu mel ci sàcc, sàcc ak fen nu mu mel ci réew mi. Ay réew, benn réew melu ko. Suñu ressource naturelle fen ak sàcc la. Ressource naturelle, première ressource naturelle Sénégal, fen ak sàcc la moo njëkk. Fen ak sàcc. Sa sàcc weesuwul nit di la jox xaalis naan la defal ma lii, loolu sàcc la. Loolu sàcc la. Sàcc bu sàcc jox la pour nga defal ko, sàcc nga. Loolu sàcc la. Moo tax réew mi seetlul dara. Sàcc yëpp dañoo foog ni ñëpp sàcc lañ, parce que dañoo sàcc sàcc ba foog ni ñëpp sàcc lañ. Ñoom moom, ñoom pour ñoom sàcc yi dañuy gëm ni ñëpp sàcc lañ. Moo tax sàcc yi dañoo gaaw ci sosal la sàcc. Boo seetloo sàcc, sàcc dafa gaaw ci sosalaate sàcc, parce que day jàpp ni ñëpp ni moom lañ mel. Waaw. Voilà, dama ko fàtte foofu, dama ko fàtte sax tons, c'est vrai. Sama tons mu bokk sama yaay ndey ak baay, Njaga Caam, barke alxuraan, tabaski mu dem rayante bay bëgg a dee, jënd ngandam maami kuyam, loolu sama kanam la, ngandam maami kuy takk ko ca atelier ba. Billaahi wallaahi, juuru tabaski ñi dem di jëli xar ba, julli ji ba ñëw dem jëli xar ba, booy buum sax fekkuñu ko fa, buum buum. Keroog booy dama ne julli nañ ba ñëw ba ne léegi nañ dem jëli xar ba ñëw, gaa yi war a rey, ñu dem ñëw fekkuñu fa buum. Ku ne di xool sa morom, ñoo xar ma fan la jaar, xar ma nii tons bi jommi nag ni heure boobu fooy dem di wëree ñëpp di rey xar. Wallaay billaay nii booy jommi, tons bi takkaat bagaasam booy dem di wëri xar, dem di wuti xar, dem di so gaa yi duñu nit. Noonu de nu ñu mel ci sàcc, dégg ma ressource naturelle Sénégal sàcc la ak fen.
Du dara ci ñoom. Fen, sos, sàcc, fen, sos, sàcc. Du dara ci ñoom. Sàcc yëpp dañoo foog ne ñëpp sàcc lañ. Pour ñoom ñëpp dañ leen di jënd, ñëpp la ñuy jënd, ñëpp am nañ njëg. Koo ci jox rek mu defal la sale boulot, koo ci jox rek yónni ko mu defal la. Ñoom ñëpp, parce que noonu la ñu mel. Xanaa xam dañ lay juger par rapport ak ñoom. Ay sàcc la ñoom, sàcc, sàcc rek, sàcc rek. Nii yaakaar gu tas nii. Waaw. Donc kon am nañ nag Sonko ak Diomaye, ñëpp mun a seede ak noo leen bañ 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 ne duñu sàcc. Ay nit yu jub lañ. Sàcc moom waxuñu ci dara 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 dara. Bañ nañ ko ba dañuy dàq sàcc yi, di leen futti, di leen jàpp, di leen dóor ci kaso bi, di leen fayloo. Macha Allah, li musu fi am, musu fi am. Abdoulaye Wade ba mu ñëwee daa réglé ay comptam ci ñenn ñi, jàpp ay ñoom Mbaye Diouf Dia, jàpp ay ñoom chemin de fer mooy Mbaye Diouf Dia, jàpp douane, jàpp chef yooyu noonu yëpp, dóor leen ci kaso yi. Ñeneen ñi transhumé mu noppi. Macky Sall pareil, ba mu ñëwee daa réglé ay comptam. Waaw, non, gàlle kay c'était triste ndeysaan jour boobu noonu. Tons bi bu mu ñibbisee ne sàcc nañ xar mi, oh, ñëpp di xool, ku ne di xool sa morom booy, c'était triste. Ñoo climat bu morose ndeysaan, ku ne di xool sa morom ndeysaan, yaakaar gu tas, ku ne naan nii sa morom, ne naan nii. Billaahi. C'est yaakaar yooyu, non, duñu nit. Wallaay duñu nit. Te dañ naan pays jullit la. Waaw. Après gars yi dañ naan dëkku jullit la quoi, dëkku jullit la, dëkku ay ñëpp ñu fi nekk ay jullit lañ, ay dëkk. Foofu moom beneen sujet la, boo fa duggee feneen nga jëm. Ni ñu mel ci sàcc. Moo tax boo amee ay njiit yu dëggu, yu jub, yu gore, mun naa seede ci Yàlla, jiiñ ci daraja Rasulilaay ne Nit Dof boo ko fa tegaloon 10 millions du ko mus a sàcc. Boo ko tegaloon foofu, boo ko joxoon 1 milliard, Nit Dof boo ko joxoon 1 milliard du ko mus a sàcc. Dafa am ñu diiñ booy, ay gars yu diiñ, bu ñuy dee sax duñ sàcc. Wallaay billaay, dafa am ñu diiñ. Man loolu laa gëm. Man dafa am ñoo xam dama leen a respecté par rapport ak ñoom seen dignité, seen dignité. Dignité amul daf valeur am, amul njëg, amul njëg. Loolu laa gëm. Nit day gore, nit day diiñ, nit day diiñ booy dee. Fi Yàlla moo yor ñëpp. Boo ko gëmee waroo mun a lege wala ngay seetaan lâché ba nit yi war la mun la jënd ak ay xar la ñuy jënd, guys, xar, ay xar, ay bëy, ay nag. Yàlla dafa fonk doomu aadama. Kon nag sant Yàlla rek. Waaw, sant Yàlla rek. Sàcc yi, njublaŋ yi ñooy jiiñ gor yi sàcc. Mais àdduna du neex ba nga gis ci gor yi tarfatal ay ni preuve de sàcc. Mais ñooy jiiñaate chaque jour ñu jàpp leen ci sàcc. Boo seetloo ak ci triande. Waaw, foofu laay tëjee. Dama ne àdduna am nañu gore, gore, gore ba dee. Àdduna bu Yàlla di lem suufam si, duñ tarfatal ay ni pépp suuf di sàcc wala triande wala ñu jënd, doo ko gis ci ñoom preuve boobu, doo ko mus a gis ci ñoom. La tête haute. Waaye ña leen koy jiiñ saa su ne àdduna di dox, ngay gis ni ñii ay sàcc lañ, ñii jëndoon nañ ko fii, kii fayal nañ ko lii, kii jox nañ ko lii pour mu def lii. Man mun naa seede, man Mollah, ba àdduna du tukki, doo dégg doomu aadama ne jox naa Mollah pour mu defal ma lii, wala jox naa Mollah pour mu jëfal ma lii, wala jox naa Mollah pour mu nangam, ba àdduna du tukki. Ba àdduna du tukki laa, ba Yàlla di lem suufam si, barke Alxuraan, doo ko mës a dégg. Billaahi wallaahi, doo ko mës a dégg. Doo ko mës a dégg. Mun nga dégg rek ay fenkat, non, jox nañ ko, jox nañ ko, mais moom joxuma. Léegi ki ma jox ko, doo mës a gis nit taxaw ne maa ko jox lii, mu defal ma lii. Doo ko mës a dégg. Te doo ci mës a gis tarfatal ay ni bu gën a ndaw ci àdduna. Preuve bu ko amoon, bu amoon ma xaru, bu amoon ma xaru. National na xaru national laay def devant tout le monde. Dama gëm ne man sama yaay du man maa koy gàcceel booy. Non, du ma ko gàcceel ba dama xam gore nu mu goree, nu mu diiñee.
Du man maay gàcceel sama yaay, man. Du man maay gàcceel samay nijaay. Dañoo am fierté nag, dañoo am fierté ci seen sët, seen jarbaat. Man dama am ay nijaay yoo xam dañoo am fierté, dañu toog fenn gars yi Mollah Mollah, ñu toog def tekk di déglu. Loolu fierté la booy. Te sama nijaay dañ ma koy wax sax nag, man maay booy, fierté bi nga doon ci ñun munuñu la ko nattal. Damay toog bili ne ma njag ball na ma, damay toog fenn gars yi Mollah Mollah, ma toog nii, xamuñu sax ni man sama jarbaat nga. Te pourtant man ak sa yaay ñoo bokk ndey ak baay, xamuñu ko. Mais fierté boobu dafa neex. Sénégal dañu bëri ay nit, 18 millions. Nga toog fenn yow say jarbaat la ñuy wax Mollah Mollah, noo bañkat la, noo xeexkat la, moo pour kenn génne la benn kii ne la Mollah preuve baa ngi nii, non naka de Mollah mooy xaj, naka Mollah daa encaissé kii mu tuddee ko lii, naka Mollah doo am fenn. Da ngay loolu c'est bien, nit dafa war a fight ba sigil sa askan. Da nga war a fight ba foo taxaw dañuy respecter sa askan, parce que nit du mus a génne ci kaw suuf lenn luy mun a wàcce sa yow da nga war a doon le drapeau sa askan. Nit dafa war a mun a doon ambassadeur u askanam, bu génnee buntu kër ga taxaw doon ambassadeur ba, di fight ci dëgg, di fight ci jub, di fight ci jubal, di fight ci jubanti, ba nga xam ni fu ñu taxawee wax moom jarbaatam wala sëtam day am fierté. Man loolu laa gëm. Man tant que man jàpp naa ne sama famille bii dama leen war a dem, dañu war a siggi. Du ñu siggi parce que dama dem sàcc alal ñoo jox leen de. Duñu siggi parce que dama dem triande ñoo jox leen de. Déedéet. Duñu siggi parce que dama dem jaay fële ñoo jox leen de. Déedéet. Dañuy siggi parce que fu ñu dem di wax ngor, di wax dëggu, di wax fight, di wax combat, di wax nit bu gëm boppam, bu am principe, nit patriote, dañuy tudd seen sët wala dañuy tudd seen doom, dañuy tudd seen jarbaat. Loolu mooy fierté. Ku ci nekk war nga cee góorgóorlu, ku ci nekk war nga cee góorgóorlu. Sénégal jaral la ko, loolu rek mooy dëgg. Voilà, merci beaucoup. Merci. Lu yomb la tons ñëw taxaw sa tons, ñëw taxaw sa live ne la gaayen booy sama jarbaat, je suis fier de toi, très fier de toi. Waaw, man am naa loolu nag. Voilà, samay man daf ma ay live samay mbokk di daw di làqatu, daf ma ay live samay mbokk di daw di làqatu de, déedéet déedéet. Damay def ay live samay mbokk yi bokk ak sama yaay ndey ak baay ñëw, samay nijaay ñëw taxaw naan je suis fier de toi boy, je suis fier de toi. Fu ma dem gars yi dañuy wax ci yow, bu ma ne taxawee ne leen man maay nijaayam, mais ñoom ñëpp dañuy tourné xoolaan ma. Man samay mbokk laa la wax, samay mbokk, billaahi wallaahi. Sama yaay barki dem rek loolu la ma wax ci dëj bu ma dugg, dama fa dugg rek tagaay, yaay Mollah ngi nii, nee na mère bi nee na ma gars yi de fu ne lañ doon jógee ñëw di ko nuyu, ay ay yaay Mollah macha allah, ñii di ko xool. Mère bi doon star foofu noonu, star. Mère bi dama foo dëj bi ma demoon de, dëkk bi yëpp man la ñuy wax kii yaay Mollah ngi nii, ñuy jël ay pa di leen indi naa nuyul kii yaay Mollah la, gars yi di nuyu mère bi. Ni yaay Mollah la. Am benn waaye mu ñëw ne may saa gis naa sa yaay ndeysaan, maa ngi dajeeg moom ci benn dëj noonu quoi. Ma ne dëj boobu mooy dëju Ndongo Caam la, kooku frère am la. Ah oui, gars yi ñëw di nuyu sa yaay nii, mère bi doon fa star. Lu tax? Parce que doomam jaayuwul de, doomam cogguwul de, doomam du jàggu kenn, doomam marul fenn, doomam moo fi toog di fight ba jot ay mandat d'arrêt international, di fight, di fight, di rajaxe, di yàq ba jël fi dëmb bi sànni ca xaj, ñëw fal Sonko ak Diomaye. Moo tax tey fu paa bi taxaw am fierté, fu mère bi taxaw am fierté, su ko mooy seen doom. Ndax nit ki da nga war a doon sa ambassadeur famille, waroo leen gàcceel, waroo leen rusal, war rusloo, da nga leen war a def ñu siggi partout. Pourtant sigiloo naa sama famille de, mais dama ma di sàcc, di sàcc di leen jox de. Am na ñoo xam ne seen doom yi dañuy sàcc di leen jox de, dañuy triandé di leen jox de. Chaque jour nga dégg seen doom ci ay scandale. Loolu du jàmm, loolu sigiloo leen di sàcc alalu réew mi, ah sàcc alalu réew mi, triandé réew mi, taw dem jox sa yaay wala jox sa baay, yàlla nañ ci yàlla musal. Fen fële ne dóor jox sa baay wala jox sa yaay wala jox sa, yàlla nañ ci yàlla musal. Fa diñ. Kon nag Sonko ak Diomaye du ñuy sàcc, moo tax ñëpp am ci ñoom yaakaar ni réew mi dina jëm kanam, incha allah. C'est tout. Et le combat continue. Te bu la ñu ray ak ay Macky Sall, Macky Sall dañ koo saaga. Dama ne Macky Sall du dara, du dara. Voilà, Macky Sall du dara, du tus, du naara, du institution. Bu ko Azura saaga mu toll ko foofu, na ñëw porter ko plainte. Sénégal état de droit la, na ñëw porter ko plainte, c'est tout. Mu ngi noonu. Loolu lu ci waaye wax nag Procureur moom du autosaisir ci ñàkk fayda yooyu. Am na ñoo xam ne dañ leen di nalawal parce que gars yi APR ñooy yëngal loolu. Waaw, bii moom bu ko Azoura moom buñ ko jàppul ma xam ni justice am fa. Benn dof boo xam ne nee na moom waa Pastef la wala Pastefien la wala je sais pas patriote la. Oui, loolu dëgg la moom, bu ko jàppul ma xam ne justice amu fa. Ndeysaan, daanu na ci piège waaja noonu ba, parce que da koy gëmloo ni il faut ñu jàpp Azoura wala Sénégal amul justice. Nga naxasal justice. Pourquoi mu war a jàpp Azoura? Saaga Macky Sall dañ ciy jàppaate léegi, dañ ci doon jàppaate parce que Macky Sall institution la. Léegi nag kenn du ci jàppaate, nekkatul institution, c'est un simple sénégalais, simple sénégalais. Te bu ñëwoon fii ñu takkal ko brassard électronique. Bu ñëwoon Sénégal ñu takkal ko ko comme ni ñu ko takkalee Sarkozy, comme yeneen dëkk yi am ay présidents yu noq ci kaso yi. Comme boo demee Corée du Nord, seen présidente baa ngi ca kaso ya, moom ak complice am, te corruption lañ leen jiiñ kese, ñu nga ca kaso ya pour 25 ans, pour 25 ans, encore une fois pour 25 ans. Kon Macky Sall du fi tous lu dul tortionnaire criminel, te bu fi ñëwee du fi génnaatee noonu, dina takk bracelet. En attendant ñu xool ni ñuy doxalee yeneen yi. Donc kooku kenn du ci jàpp kenn, kenn du tëj kenn. Nekk leen nit, bu leen doon ay ngaaka taxaw ñële di leen manipuler naan ay procureur bu autosaisir ñu xam ni nañ libéré ñëpp. Pourquoi kañ la auto procureur di génn di autosaisir nii ci mbedd yi quoi? Macky Sall bu ko ñoree na ko porter plainte, lu sa yoon. Kañ boo doon avocat di jàpp, lu sa yoon. Il faut nga dem xooli justice ci lan la procureur di war a autosaisir, ci lan la procureur di autosaisir. Loi bi da ko bind, procureur bindul ne loi bi taxawal nii rek ku ne ay dama na nga sàng ne ay yàq saaga kaay kaay yow kay la nga saaga kii na nga non non non. Procureur day autosaisir ci action yoo xam ni mun na yàqal Sénégal yépp, wala mun na indi loo xam ni mun na créer loo xam ni mun na indi ay affaires yu mën a yàqal tout le Sénégal, wala mu autosaisir nga song benn institution, et cetera, et cetera. Dafa am ay loi yu ko régir, yu ko bind. Procureur du benn xob bu taxaw rek lu yëngu mu tëb. Bu fa dalee sol tollee Macky Sall ci lu mun a taal dëkk, lu mun a yàq dëkk, lëmb jaxase dëkk, mu autosaisir. Mais procureur du autosaisir. Man bu ma toogee xool Adja Marie Diop mu nekk maire de région wala nangam, ma saaga ko fa, du moom moo koy procureur du ñëw naan day autosaisir. Bu fekkee da ngaa diffamer nit, na la porter plainte. Atteinte nangam, na la porter plainte. Mais bu fekkee atteinte boo xam ne mun na yàqal réew, wala nga diffamer loo xam ne mun na yàqal réew, mu song ay institution wala ay détournement de deniers publics, ñu yooyu yëpp mu auto procureur mun na autosaisir, et cetera, et cetera. Mais procureur du toog rek di autosaisir ci lu dara wala ci du n'importe quoi. Kon loolu yëpp waa APR ñoo ko doon teg, mais seen manipulation, ça n'a pas marché. Voilà, ça n'a pas marché parce que procureur amul seen jot. Gis nga nu ñu noppaatee lem ko ba mu ron. Coow li lépp début ba la ñu yóbbaale quelques pastéfiens, ndeysaan, émotionnel. C'est le sénégalais rek, le sénégalais que mu nekk pastefien wala mu nekk beneen kii, c'est le sénégalais rek. Wala mu nekk waa APR, c'est le sénégalais rek. Dafa am ñoo xam ne manipulation daf leen di yóbbu gaaw vite fait. Da ngay suruxal benn affaire rek, yuuxu ca kaw, gaa yuuxu, ñu topp ci mumbaay bi dem. Mais bu fekkee ku réfléchir nga, def retrait, analyser. Waaw, Macky Sall moom lan la? Mais Macky Sall du institution, Macky Sall c'est un sénégalais, ancien président mais sénégalais. Donc kii moo ko saaga wala moo ko diffamé, mais na ko porter plainte. Nan la procureur du autosaisir? Pourquoi mu war a autosaisir par rapport à ça? Non mais nangam, mais dañ ciy topp. No autosaisir, no autosaisir, no autosaisir, no procureur faale wu leen. Finalement sax autosaisir na ba léegi ñoom ñooy créé de no autosaisir ah finalement autosaisir na. Te nga ubbi télé yi fekk ñoo xam ne ay télé la ñu wax, ñu toog ci débat. Ah finalement sax autosaisir na waa procureur, te gisuñu dara luy wane ne autosaisir na. Réew mi ni ñu koy manipuler dafa yomb de. Réew mi moo tax dal dafa baax ci réew mi. Réew mi ku dalul, chaque jour ñu tëmbal la ci pax. Réew mi boo dalul, chaque jour ñu ba max la ci pax. Billaay wallaay, dañ lépp réew mi réew nappaate la, day jaxasoo ne biir dañuy bu ma xante rek, dañuy bu ma xante rek. Ku deful retrait di nga yàgg dugg ci pax de, dina la yàgg ba max ci foos de.
Bu dara ñëwee da ngay def tekk. Kenn lañ saaga na porte plainte, c'est tout. Mais APR ñooy def yooyu. Waaw, rumeur yeeg humeur médiatique beeg yóbbu ñenn ñi. Ñooñu nekk ci di gis naa sax ñu ci taal ay live di ci wax non mais Azoura dafa ëpp, noonu lañ ko tàpp, noonu lañ ko tëj, noonu lañ ko nangam, noonu autosaisir. Gars yi buñ dugaatee génnaat te finalement autosaisir nañ sax. Waaw, macha Allah, procureur def na liggéeyam ne autosaisir. Ñu toog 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 gis ñu procureur yëngu parce que mënuñu ko jàngal liggéeyam. Xool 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 gis xool dara ñuy yolleeku yolleeku ba léegi kenn waxatul, nee nañ selaw. Non bi moom bu procureur autosaisirul ñu xam ni état Sénégal du état de droit, loolu ñoom la nag. Waaw, bu procureur waxul ñu xam ne justice amul, kon nañ génne kii, nañ génne kaa, ndax kii ndax kaa jël affaire yi tollole, jël affaire yi tollale. Am dañoo bokk ay délit. Président conseil constitutionnel dee booy bee taxaw, ñu naan ñuy dof doflu di ko taggaka tagg ba mu xàmmeetul taatami ak kàpp taatami toog. Ñu naan ko chroniqueur. Waaw, oui, président conseil constitutionnel dee, Amadou Ba dee, Ablaye Diop dee, Mandiaye dee, ci ñoom ñëpp ci un mois doy na waar. La ilaha illallah, xool leen dee yi parce que dee nga am na de. Boo leen seetee dañ ne Moustapha Diop, Moustapha Ba mu dee, après ak kii dee, kee dee, kii dee. Moo daal dafa am ku nekk fii malaaka bi reyatul, dafa am ku nekk fii di reyaate quoi. Léegi nag buñ di leen yóbbu nga wax la ku leen rey. Kooku dafa bokk kee ku saaga benn koo xam ne institution du tous, kii ñëw di sosal toute une république. Est-ce que ñaar yooyu ñoo bokk? Ah, est-ce que ñaar yooyu ñoo bokk? Boy bee ñëw di sosal ne président conseil constitutionnel dee na. Waaw, ñu ne ko ne waaw, Moustapha Ba dee na, Mbaye dee na, Khady dee na, ñoom ñëpp boo deewandoo ci un mois 2 mois, dee boobu moom du naturel moom. Ah, kon yow dem nga ba xam ne dee yëpp du naturel, kon am na ku leen rey. Waaw, ñëwul nga expliquer ñu ku leen rey. Ba mu ñëwee nag ñu ne ko mbaa xam nga ñu, parce que ñun dañoo bëgg nañ xam ku leen rey. Léegi nag waaw, mais xamul, ñu yóbbu ko ci kaso ba ne ko yow dañoo yeb. Est-ce que loolu dafa bokk benn Mollah Morgun boo saaga wala benn Macky Sall ancien président boo saaga, luñ bokk? Nga ne léegi di nax sénégalais naan ay bu ñu bàyyi bu ñu jàppul Azoura ne kon nañ génne kële. Di ko déedéet, kee lu ko fa dugal moo ko fa dugal boppam de. Kee moo fa dugal boppam, moo fekk ay dee bàyyi fa Yàlla, bàyyi fa yëpp, bàyyi fa malaaka yooyu rayate ne ñii ñoo leen posone, ñii ñoo leen rey. Ñooñu la ko jiiñ, def benn métaphore bu leer nañ ne ñii Yàlla reyu leen, ñii ñoo leen rey. Bu leen ñii reyul tam ñu wax ku leen rey. Ñaar yooyu dañoo bokk. Ñu bugg ñu dofloo naan ay comme saaga na kii. C'est que def leen doucement, bu leen kenn yóbbaale, bu leen kenn nax, bu leen kenn foowee, bu leen nangu loolu. Réew mi jaxasoo na ba nga xam ne média yi ku ci nekk yaa ngi xool koo def victime, ku ci nekk yaa ngi xool koo foowee, ku ci nekk yaa ngi xool koo réeral. Bu réew demee ba jaxasoo nag da nga naan careet rocceeku di xool. Bu la kenn yóbbu nañ dem, nañ dem, nga ne déedéet, may ma tuuti ma réfléchir, de jiitu leen ma. Ba mu demee ba mu doy la nga dem, bu la doyul taxawul fa nga taxaw. Mais bul génn benn riir rek. Boo seetloo benn riir kenn day yëngu rek départ. Man nag heureusement Yàlla daf may dimbale yu bëri yooyu duma ci daanu. Man yooyu Yàlla lan moo ma ko may nag. Boo leen seeta rumeur yi ñëw fii di waddal gaa yëpp, 90% du ma ci wax. Noonu laay analyser. Loolu moo tax du ma daanu ci pax yu gaa yi di daanu. Rumeur yi du yemul tey de. Rumeur yàgg na Sénégal yu gaa yi di génn wab wab wab, du ma ci wax. Dama naan tekk. Dañ naan kii na ci wax, da ci wax, ma ne tekk. Parce que man lépp dama koy analyser. Dama jël sama temps def samay analyse. Boo ci amul lu ma leer du ma ci wax. Ma ci amee lu ma leer ma wax ci. Ñu ci bari fii ci ay rumeur daanu nañ ci. Ñu bare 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 ci ay rumeur daanu nañ ci. Am nañ ci bés. Man nag yooyu duma ci fekk, duma ci topp. Parce que boo seetloo rumeur ni ñooy génnandoo.
Jéemuñu xool ba xam même vidéo bi yàgg naag yàggul ak ki mu saaga, est-ce que institution la, kañ la ko saaga, kooku lan la ko def, est-ce que amulu ko en par ñoom ñaar ñu am seen problème, lan ak lan ak lan. Non, du leen ci fekk. Dañoo dégg ñaar yu bumb rek ñu topp ci dem amplifier affaire yi. Fekk yow du tus, du rien, du nada. Procureur nag jàng na métier am, xam na ko, yàgg na ci amphi yi, rayante na ba doon li mu doon tey. Kenn du ko jàngal métier am. Xam na kañ lay auto saisiru, xam na kañ lay toog, xam na kañ lay jóg. Kenn du ko jàngal. Xam na métier am, maîtriser na ko bu baax a baax, jàng na ko ba mu mokk rumbax. Kon kenn du ko sant. Xam na kañ lay auto saisiru. Toog leen mu leen jàngal procureur kañ lay auto saisir ak kañ lay auto saisiru. Nekkul ci caaxaan te kenn du ko yóbbaale. Fëq yóbbuwu ko. Man mii ni nga xam dama procureur sax noonu laay doxalee, waxuma laa nag keneen boo procureur mi toog fee, loolu du ko yóbbu. Waaw, comme kee nag moom moo taxaw ne ñaan chroniqueur la chronique xawma lan, mu autopsie Moustapha Ba moom ci xelam, autopsie Badio Camara ci xelam, autopsie waaja nekkoon trésor tam des temps yee, directeur trésor bu ñu fal, mu autopsie ko, bu mu autopsie ci xelam que ñooñu ñëpp dañ leen a rey, mu génn ca média ba ñu koy jay naan ko chroniqueur, chroniqueur, ba mu jël ñooñu ñëpp boole leen xool ne ah day kii ak kii ak kii ak kii ñoom ñëpp ci état lañ nekk, ñoo deewandoo, donc kii autopsie ci xel. Parce que Sénégal dañ lay jaye jaye jay ba nga dañuy jay ginaar ba muy mbëkki. Noonu lañ def booy bi Abdou Nguer mi toog ci tàppe di toog ci ginnaaw Abdou, oh, chroniqueur la, chroniqueur la. Mu toog nag booy bi mel ni benn petit tailleur toog xub jaar bàyyi ciseau ba bàyyi lépp toog. Ñu ko chroniqueur la, non waa ji du nit, non Abdou chroniqueur la, non Abdou bëri xam-xam, non Abdou dégg mu lonk benn kaskam nii nag toog di màcc tuñ. Anamu bàyyi nañ ko fu ñukk, daw nañ wëri. Ñoo ko doon buux de, dof la, jàngul. Moo tax man leen dem leen jàngi, dem leen jàngi, même bu dee sixième ngeen di dugg ñu dàq leen cinquième, jàngi leen. Jàng day yee nit de. Dof la, jàng musu jàng, musu jàng. Ña jàng jiital ko, jox ko ne nekk ca lëndëm ba, sànni ko ca leer ba, muy waccax waccax yi, dugal benn kaskam nag di jaabante comme marché ci télé yi. Dóor kas. Waaw, dama xool, réfléchir, analyser ko de gauche à droite. Parce que Moustapha Ba barki démb la dee, Badio Camara démb la dee, directeur impôt bu ñu dugal nga xam ne Diomaye moo ko fal, tey la dee. Kii am na kuy waaj a dee, buñ ko xoolee rek dëgg dëgg dëgg, kon nag loolu naturel, dañ leen a rey. Waaw, mais boo defee loolu ci dëkk, ñu lay jay, ñoom Madiambal Diagne nekk ci ginnaaw, ñoom Yérim Seck nekk ci ginnaaw, fenkat yi tàng APR yi nekk ci ginnaaw, ña perte nekk ci ginnaaw, tapet ñi ma wuñu wane seen bopp, nekk ca lëndëm ba dina bu max, dina bu max ba ngay songu gaynde, ñu ne la ñangeet jàpp gaynde ko warax la wan fàtte la. Ana sa gaaya, ana sa gaaya, ana sa gaaya, ana ñu la doon jay, ana ña fa nekkoon di la dofloo? Foo jàngee chronique? Foo ko jàngee may booy? Lu ko looy chronique? Xamoo géopolitique, xamoo géostratégie, jàngoo jongoo, say nelaw doyut, IOAE xamoo ko, munoo bind sa tur, munoo liir, nga taxaw ne da ngay ko looy chronique? Looy chronique lu du ay fen ak a kàcc. Ana tey fooy chronique? Yaa ngi ca kaso ba, chronique foofu. Ana tàndaa ñoom moom fàtte nañ la moom. Gis naa dof boobu noonu nekkoon sa ginnaaw, tàppet la, ñimewul wane boppam, mu génn naa wéy à partir de aujourd'hui à 18 heures day grève de la faim. Lu suñu gat waaye nag na mort de la faim, lu suñu gat ci grève de la faim, na mort de la faim. Yéen a fa nekkoon di ko jay, di ko duul ay duul yi tol, mu génn ñu koy bu wax, muy naan day def ay analyse ak ay analyse dof, ay waxi dof rek la fa doon wax. Tey ma nga ca kaso ba, na ko chronique. Génn leen nag, bu max ngeen boy bi ba mu dugg ci kaso ba, génn leen, Madiambal génn, génn. Naan ay aujourd'hui naan day annoncé. Ma ne i kon kii moom jël na fi Abdou Nguer def ko am importance de ci réew mi. À partir de demain à 18 heures Abdou Nguer day grève de la faim. Wuy ma, na xaru, na xaru, grève de la faim daal wuy, wutal ko corde, yónnee ko corde mu xaru, nga xool ku mu koy def. Du ñu tere añ de. Xaw ma da ngaa dof, xaw ma la tàppet ngeen nekk ci ginnaaw di bu max booy yi. Dem leen.
Vous n'avez même pas les couilles. Madiambal Diagne ak ñoom Yérim Seck Seck yooyu nii la ñuy def, ay xaj boy yi la ñuy jël. Ñàkk jàng baaxul. Boo seetlee ñu koy def yëpp jànguñu. Seet leen rek, ñoom duñ utiliser mukk ku jàng. Seen xaj yi ñuy yónni jànguñu. Dof yi ñuy yónni ñu naan chroniqueur jànguñu. Amul ku jàng ci ñoom koo xam ne ci ñooñu am na BFEM. BFEM bu gën a ndaw amuñu. Kenn ci ñoom jàngu. Du entrant, du BFEM, du tus. CEP sax amuñu ko. Ñooñu la ñuy utiliser, def leen ay dof naan kii chroniqueur. Ma nga ca kaso ba na chroniqueur. Lu suñu gat buy grève de la faim, lu suñu gat na xaru, xaru de la faim na ko def nga xool lu suñu gat. Ban impact la am ci suñu dund? Ah, ñu wéeruñu quoi. Ku fi xulle nag ba jàngoo, ñii jàng IOAE ñoo lay foowee. Ñii réew mi ku fi xulle ba jàngoo, ñii jàng IOAE ñoo lay foowee. Jàng nag bëri na façon. Mun nga jàng alxuraan, mun nga jàng arab, arab dañ koy jàng, langue la. Mun nga jàng français, mun nga jàng anglais, mun nga jàng espagnol, mun nga dem jàng. Jàng day ouvrir sa xel, da lay yee, da ngay comprendre affaire yi. Kenn du la manipuler, kenn du la foowee, da ngay yeewu taxaw. Lu ñu baatare nga kupp ko, xam lu ñuy dox. Mais boo nekkee dof, nangoo jàng, yoro dara sa bopp bi, dañ lay def ni Abdou Nguer, saraxe la. Gis nga ko tey. Ana benn, amuñu beneen chroniqueur, nañ indi beneen. Comme chroniqueur moo toog di fen rek ak di imaginer. Ñaar ñu génn ci néeg rek nga ne ko tëddee na ko, am na ci ñaari daanu, te yow gisoo, yëgoo, fekkoo ko. Léegi Abdou Nguer ma nga ci biir, daa duula duul ba dugg ca kaso ba, na keneen ñëw. Xanaa amu leen beneen, indi leen beneen, indi leen. Comme yéen ponkal yi da ngeen di daw ragal, ñëwoo leen, yónnee leen beneen. Du Abdou Nguer daanu na ba ñëx ba ñëxi na ba daanu ca kàmb ga ñu suul, ñëw leen, na keneen, na keneen ñëw. Imbécile yi, doo leen yónnee seen doom yi, doo leen yónnee seen sët yi, doo leen yónnee seen jara. Dof yi jàngul yi ngeen di jàpp di leen utiliser. Na keneen ñëw. Réew maa ngi ni wax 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 waxam jaa ngi noonu nii, bàyyi ngeen ko, fàtte ngeen ko, ma nga ca kaso ba. Waxuma dara nga naan ay da ngay annoncé grève de la faim. Lu suñu gat na fa dee, na fa bu daa, billaahi bu fa dee ñu suuli ko, wallaahi. Pour yow kaso bi day yëngu parce que Abdou Nguer a ngi grève de la faim. Pour yow kaso bi prisonnier dañuy génn di toj parce que Abdou Nguer a ngi grève de la faim. Yéen réew mi daal Madiambal kenn gënu ko nekk imbécile quoi. Ah, Abdou Nguer grève de la, na fa dee, na fa dee ba xam moom moo gën ña fa deewoon ñu suuli leen. Bu na fa bu bàyyi de, na am jom, nu mu amee jom na day grève de la, na amee jom ba continuer ko nag, na amee jom ba continuer ko. Bu ñu la bul fi ñëw naan ay mujj na lekk ceeb de, na ko continuer. Mu xool ba xam dara dina yëngu ci réew mi. Dama yaakaar ne da ngeen a dof quoi. Ñoo APR ñoo gën a nekk ay lâche, ay vrai xaju imbécile lañ, xaju lâche yu bon lañ ñooñu. Du ñu nitu dara. Te dinañ sànq seen booy yëpp lañ nar a sànq, booy yëpp lañ nar a sànq seen booy yi. Ñëpp booy yëpp ci kaso ba lañ jëm. Booy yëpp ci kaso ba lañ jëm. Ndax jànguñu, ñuy ànd ak ñoom jànguñu. Seen bopp yi vide, dara new ci, ay dof lañ. Di waxee haine, di waxee frustration, di waxee jalousie, di waxee mensonge dérisoire. Ñoom ñëpp ci kaso ba lañ jëm. Takk leen téere, dama ne ñoom ñëpp ci kaso ba, te ñoo fay dugal seen bopp nag. Kenn du leen fa dugal de. Ñoom la ñuy jay bañ ne tëmbax ci pax ba, ñu suul leen fàtte. Ñoom ñëpp ay dugg ci kaso bi, te kenn du leen fa dugal nag, ñoo fay dugal seen bopp. Voilà, na télé yi ubbeeku rek, nañu dem di taxawaal rek, ñoom ñëpp ci kaso ba lañ jëm. Kon asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu, peace and love.